Su ma paree naa ko Wave Khadjana. Démb dafa am ku ko ci dugal, xam naa kooku yëgu ko woon. Mo 3000 de ku ko jëlit mu ngi noonu. Wave bi tey lañ koy dindi, dañuy yàq Wave bi carrément. Ku ci dugal nag perte nga, Wave bi existeetul, bu ci kenn dugalati, kat bi jeex na tàkk. Dakar Musique sama waa ji Rox Tons Momar mu ngi lay bàkk lu ne kan Tons Momar, Momar Ndiaye, bàyyi ma Momar. Momar de dollar la day yëgg ko wàcc. Fi mu toll nii mooy loolu. Man damaa feebar sax, billaahi wallaahi damaa feebar. Man kay man c'est que man maa mënta tëdd. Man bu ma feebaree sax damay jéem a essayer, mais je me sens pas bien. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a ma tiim. Sama yaram bi mooy metti, jàpp sama digg ginnaaw gi day metti, dafa mel ni dañ ma faa teg lu diis. Waaw yooyu waaye sarax leen ma, bàyyi leen ma ak aji maas, bali leen ma rek ngir Yàlla yonent bi. Nga ñëw tas réew mi ba pare mel ni du yow. Xam naa ne de maasa ku dangereux la, maasa ko yebu rek nit ñi nañ ko moytu. Mën na tas Sénégal toog. Man fi mu toll damaa toog ci nen, comme damaa génn ci ay détails rek naa toog. Dëgg Yàlla ak yonent bi, li maasa di jouer laa xamul lan la, moo tax ma toog rek jàpp sama ñaambur. Elle est très dangereuse kay. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xëy na vrai visage am TikTok bi dinañ ko mës a xame ci biir ambiance bi de làqatu si ginnaaw a ci nekk, mais Yàlla na ko Yàlla soppi, Yàlla defal ko jàmm. Ñoo xam de loolu, man sama yoon nekku ci. Wax dëgg Yàlla, nekkatuma ci benn détail, bu ma kenn dugal ci yenn détail. En tout cas daal man je suis entier. Nit koo xam ne laa, su ma jàppee jàpp naa, duma wor, duma baadool la, duma ne tey bëgg naa suba ma bañ, duma dugg fii génn fii. Dama loolu noonu dama bëgg mu leer. Dimbali leen ma rek bu ngeen mënee apprécier sama cagnotte bii ngeen xamante ne jox naa ko ñu feebar nekk Sénégal te mu am ñu mu waroon def naa ko, mu ngi noonu. Kon nag bu ma kenn indil ay détails, bu ma kenn indil ay coow, level bi lekkatul foofu parce que Liska dañ maa def ambassadrice pour les xaw ma nu mu tudd. Tegal leen ma ko fii, ambassadrice des lan, ambassadrice des lan, le nouveau ambassadrice de lan. Je suis maintenant ambassadrice. Cuuna cuuna sama waa ji. Waaw kay, waa soxo bébé nuyu naa la. Kon nekkatuma ci yooyu noonu. Man fi mu toll nii wax dëgg Yàlla genent bi, coono gi nekk ci réew mi dafa bari, ñi sonn dafa bari. Kii di xulleeku nii lan la ora looy xulleeku? Xale yi feebar dafa bari. Comme macha Allah, oui, le nouvelle ambassadrice, xaw ma man de xaw ma sax tur bi, ambassadrice de xaw ma lan maladie comme ça, xaw ma lan de cancer. C'est le nouveau waa nag ambassadrice bu jàngul. Loolu moom tam dina xaw a metti de. Ambassadrice bu jàngul. Wax dëgg Yàlla, li ma gën a kontaan loo nag, li ma gën a kontaan loo mooy maire bi. Wax dëgg Yàlla, maire bi moom affaire bi ma gën a marqué, li ma gën a kontaan loo mooy maire bi. Maire bi ñu dem jëli ndeysaan ba mu wax fii, loolu moom bu ma laajoon tey lu la gën a neex, loolu moom dina ci bokk. Parce que man vidéo maire bi li ma feebar bokk na ci. Dama ne ŋàmm rek di xool benn place, sama yaram bi dam, sama cër yi dam, xanaa billaahi wala lekk gu kii sax lekk nii mu ngi noonu. Mais nag buñ demee ba gis maire bi mu am tawféex, tonton Pape Niang dina si taxaw. Démb foog naa jox nañ maire bi 1 million, mais maire bi moom duma jóg ci di xool ay nouvelle am. Tonton Pape Niang dina dem tey ñu xool état de santé fu mu toll. Xam nga boo gëjee Sénégal te nekkoo Sénégal, lii xew Sénégal doo ko xam. Parce que man ku ma tëddoon yéemu ba guddi wax ma ne ma lii am na Sénégal, du ma ko gëm, Yàlla rek a ma tiim.
Pour man, li may gis ci TikTok bi, li may gis ci réseaux sociaux yi, loolu moo am Sénégal. Damay wax rek sama dëgg te Yàlla tax. Njëkkate Seynabou GP yi muté. Waa man de GP yi xaw ma man lan la ñuy wax. Fatou Sow, ah, wax dëgg Yàlla yonent bi, yéen kay bu leen ma indil ay détails. Mu ngi nii tey, bu fekkoon dama fay def loo xam ne lu coow la, tey bu ngeen xëyee yéen ñëpp da ngeen may amee. Mais tey gisoo kenn wax ci, ñoom ñëpp a ngi ne nem. Waa comme nag yii nag ngeen di bañ, comme su ma defee yii di ngeen ma may jàmm, kon ci yii laay dëkk di def pour ngeen may ma jàmm nag, parce que xaw ma woon ne sama yoonu jàmm fii la nekk. Wax dëgg Yàlla yonent bi, parce que feneen fi ngeen may xaar pour yéen ñëpp ku nekk taal sa panel. Xam nga fan yee ku ci nekk yaa ngi kenken ngi di ree, mais fi mu toll yéen a ma démystifier vie et ignoré, te moi j'aime bien ça. Comme côté bii mooy tax ma am jàmm ak salaam. Léegi kay vocaliser wu naa ci côté bi. Général Diop, bienvenue. Sant nañ Yàlla rek ba amul dara loo xam ne dangeen ko ci gis pour mu salte, ndax tey bu amoon dara lu salte tey ñoom ñëpp taal nañ seen panel. Lii ak lii ak lii ak lii. Kon xam ngeen ne fi mu toll ñëpp a ngi log Louga. Tey nag su ma ñëwoon ne ah, tapatale live bi, diw delloo na xaalis bi, diw def na lii, diw def na laa, nga gis ku nekk taal sa panel, ku nekk taal sa panel. Waaw, kii dafa lii, kii dafa laa, kii dafa mu ngi noonu. Fi mu toll nag ndeysaan dañoo jooy ba wadd, parce que lii mësta am ci histoire TikTok. C'est la première fois gis ku récolte 10 millions ci TikTok bi. Waa te lii dama bëgg mu viral. Wax dëgg Yàlla yonent bi, coppati leen ci ngeen wax ci. Ah, Momar Ndiaye daa mu ngi noonu. Lii bu ngeen taalee seen panel nee leen tubaarikàlla yaayu Luka Gibson, jërëjëf, dëbb nga réew ba mu mel ni bëgg a jëg suuf. Bu ngeen taalee wax leen ci lii. Ah, lii nii histoire da koy bind. Roxy Damo, notre nouvelle ambassadrice de l'ISCA, déggal lii faat sa. Ah, dëgg Yàlla, nit ki kay bu defee safaan ngeen wax, mais bu defee lu baax tamit dafa war a viral. Ah, dëgg Yàlla, sans bruit. Kii nee na haut niveau yii. Ah waa dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, dëgg-dëgg, koo xam ne bu defee yëfu kii ngeen ne dafa saytaane, moo indi lii, moo indi. Waaye fi mu toll ñoom ñëpp a keefal. Xaw ma woon ne nag yoon bi mooy tax ñu may ma jàmm. Kon nag instant bii wax dëgg Yàlla yonent bi, te man wax dëgg Yàlla defuma genre social yooyu pour am ci dara. Waa sama yaay ji mama jaata, kontaan naa ci yow de, yow it kenn du yow. Yow nga xam ne fu ma pikiroo nga naan fay doom, jàpp nga ci de, taalal nga ma fi panel maintes reprises, affiché numéro bi gars yi di dugal normal. Mama jaata sama yaay, sama xarit. Léegi comme lii la te man damaa am fit, man fitu gaynde laa yor. Léegi man damaa am fit, man duma ragal, te man bu nit ñi di séentu fii, man damay séentu fu gën a kawe. Léegi nag incha allah dinaa def samay démarche ci Allemagne bi ma nekk, xool nan lañ mën a génnee ay lalu hôpital, nan lañ mën a génnee comme garab yi ñuy maye, don yi ñuy maye ak genre truc yooyu. Man nag xaw ma, nit ñi nag nee nañ xaw ma dangay def sa papier, xaw ma nag loolu nan lay demee, mais dina am ku ma ci laaj. Waa dina am ku ma ci laaj. Ñii di so di tabaxoon jàkka duñ ko wax. Ah mamita kay yii, man kay fi mu toll nii laa ilaha illallah, xaw ma woon ne nit ñi dañ may xaar ci lu bon pour wax. Mu ngi noonu. Le mën ngaa jaar ci Liska pour mu yomb, ma jaar ci Liska pour mu yomb.
Non, comme da ngay gis fii Europe des fois, dinaa laaj, dinaa dem Jakoni, man maay demal sama bopp Jakoni. Jakoni mu ngi fii, dinaa dem laaj leen. Xaw ma nag affaire yi ay papier ngay dugal, xaw ma nu muy demee noonu, mais dinaa def laaj leen, wax leen. Léegi su ko defee xeex bi dañ koy yóbbu foofu. Il faut approcher l'ambassade à Berlin. Ils vont t'aider pour transporter gratuite. Non, transport bi moom du problème, man rek mën naa teg conteneur fii. Conteneur cheru fi, conteneur bi boo ko loué après liñ la koy lonkalee pour mu dem Hamburg, loolu du dara. Xanaa kay Sénégal génn ba moom mooy problème, mais fii pour teg dara mu dem moom c'est simple comme bonjour. Conteneur cherul, conteneur Sénégal la chéré, mais pour indi fii, pour nga louer conteneur bi, yaa xam 40 pieds, yaa xam 20 pieds, pour nga louer ko loolu du problème. Pour ñu lonkal la ko tamit mu dem ba Hamburg, loolu du problème, cherul. C'est que nit ñi fi ñuy amee problème mu conteneur mooy port ba mu war a génnee Sénégal. Mais fii pour nga yóbbu oto mu dem ni sax bu matee 600 euros ci la yem. Teg mu dem fii Europe amul problème, yàqu ma nag business su jàmbur yi, mais teg conteneur fii Europe c'est pas cher. Dégg nga, kii nee na 40 billets ay 3000 et quelque, mu ngi noonu. Mais nit ñi problème bi ñu am mooy bu eggee pour mu génn oto sax, pour nga yóbbu ko Sénégal loolu du dara, mais pour après li ñu lay taxé ci port bi pour nga génne ko, loolu la ñëpp di jooy. Dédouanement moo cher, mais teg pour mu dem loolu moom cher. Waa fleur à jamais sama waa ji taxi. Ici aussi 3500 euros Hamburg. Kii nee na Hamburg 3500 euros pour nga teg. Waaw, xam nga 3500 euros bariwul loolu, presque booy xool 3500 bariwul loolu, presque ay 2 millions et quelque la. Léegi nag 40 pieds 3 millions, mais léegi pour mu génn nag Sénégal. Waa Dakar Musique kan Momar Ndiaye, dégg nga loolu. Ah, Momar Ndiaye de dafa reconnaissance. Xaaral yow mii, mu ngi noonu. Li mu def nii maa ngi ko ciy remercier, ndax bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk. Réew mi dafa metti, dajale fi 500 000 sax yombul, waxatuma la ak 10 million. Réew mi neexul de, réew mi neexul. Mais pour le dédouanement social, si tu déclares l'ambassade, c'est gratuit. Yàlla ba waa xajaanaa sama doomu ndey, nu ma fanaanee maa ngi nii rek. Xajaanaa tey damay gontu, tey mënumaa xëy, damay gontu ci kanam nii. Xaaral, femme noire kaay, dinga nam live bi. Femme noire aca ci biti mu ngi noonu. Man seen yooyu ngeen nekk dépassé naa ko, nekkatuma fi toog di wax du dëgg. Dégg nga sa majesté xajaa naa chapeau, wax dëgg Yàlla amuñu fayam, xajaa rek macha Allah. Moom tam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Maman Ndiaye et tout puissance, loolu la ma tuddee. Ah kon damaa joxati tur bu bees. Dama sonn. Nee na ñëpp a war a la. Non, soxlaw ma ko sax, wax dëgg Yàlla. Man ay gërëm yi moom Yàlla rek ma tiim. Man fuñ may gërëmee sax damay wàcc. Soxlaw ma ay gërëm. Man yàgg naa def lu baax ci suuf te bugguma kenn xam ko. Man soxlaw ma ko ma gërëm. Yàlla xam na ne billaahi wallaahi ngërëmu Yàlla moo ma gënal ngërëmu doomu aadama. Soxlaw ma ko ma gërëm parce que taaluma làmp yi, defaluma ko benn doomu aadama, vantew ma, dañ koo def rek ñun ñëpp te Yàlla tax. Man soxlaw ma ku ma gërëm, wutuma tur, wutuma poste, wutuma daar. Ku nekk sa dëkk nga am. Tey jii su ma amoon ay milliards, buñ ma laajee foo koy yóbbu, dama koy yóbbu Sénégal. Waaw, ku nekk nag fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, lu ñu am fa lañ koy yóbbu.
Dafa am nit ñoo xam ne mënuñoo dimbali ñëpp, mais ñu def suñu participation rek ci réew mi, ay problème public. Ñun buñ ci mënee jàpp dañ ciy jàpp, amuñu ci benn regret. Te lii commencement bi kese la, incha allah bëgg nañu ñu continuer ko mu gën a rëy, ñeneen ak ñeneen gis ci seen bopp, parce que léegi booy xool feebar yi dafa bari, ñi feebar Sénégal dafa bari. Da ngay gis ko feebaru am jógu ordonnance, ñu bari dee nañ parce que ñàkk ay moyens moom moo tax ñu dee. Sénégal ñu bari dee nañ, ñàkk ay moyens moo tax ñu dee. Déjà da ngay gis ko feebar du am lu mu lekk, du am lu mu naan. Man bi ma demee 2023 man damaa choqué wu, parce que bi ma demee Sénégal li ma njëkk a choqué mooy parce que Alaaji la basa nga ngi noonu, sama waaji waa la sama waa Ah, sama waaji Tubaarikàlla.
Looro dëkk bi de. 10 millions ak fi réew mi toll. Internet yi, même waa Facebook sax ñu ngi koy partagé.
Ndeysaan, waa Facebook nag dañoo baax.
Instagram.
Déedéet kay, loolu kañ la? Ay waay, ñoo baax nag.
Yi fi mu ne yaa ngi ci fait le tabac dans les réseaux sociaux.
Macha allah, loolu kontaan naa ci sama waaji.
Yematul rek Mu ngi maa ngi koy gis ci yeneen plateforme yi.
Moo yeewu.
Instagram, Facebook.
Ndeysaan.
Waaye ça va, maa ngi nii doge yow nii, damay waaj a dem piscine.
Nga ni ah waaw.
Piscine.
Kii dama koo bëgg.
Piscine laa jëm.
Baax na de. Nga sangu cat ak làmmeñ, temps yi cat bëri na nag ci yow.
Dem piscine, non, hôpital bi ma nekk la tam am nga droit dem piscine, def sport, def ergo, def yeneen ak yeneen ak yeneen.
Dégg nga lii, waaw, demal piscine nga débek kiiru daal di tëdd, baax na sax noppaliku waale, tëdd nekk ci sa jàmm, yaa ngi dégg, relax.
Clinique bi ma
Piscine dafa neex, dem sangu wàcce sa coono. Mu ngi noonu.
Dem sport, da ngay dem sport, dem salle.
Dëgg la.
Ay moniteur yu fay yu lay kii, mooy loolu quoi.
Waaw, dëgg la. Non, yéen piscine sedd bi ngeen di wax, man sedd laay dem Pikine. Maanaam parce que parce que dañoo am ay piscine yoo xamante ne couvert la, day tàng jër ci biir.
Yow ñii dañoo neex naan piscine, yow fii tubaab yi Loolu la ñu xamul.
Waaw, am nañ sauna tamit, sauna day tàng jër ci biir, sauna.
Ah waaw, ñun nag suñ piscine yi fii mbi sauna la.
Sauna la, day tàng, bu ko defee sa karawu kii yi, waa da ngay tëju ci néeg mu tàng jër di saxaar.
Sauna day tàng Buñ paree.
Waaw, sa karawu po yu ubbeeku, nga tàng ba ñaq, boo ñaqee rek nga soobu ci piscine bi.
Piscine bi sax so sauna lañ ko tuddee ñoom.
Sauna la tuddee. Laay, jox nga ma idée, jox nga ma idée, jox nga ma idée sama waa
Ba pare day raxas sa yaram yi, boo ci duggee day raxas sa yaram yi ba mu set.
koy raxas. Jox nga ma idée, jox nga ma idée. Coono gii il faut que ma dem sauna, may dem sauna incha allah. Man sax léegi ma jël vacances, ba may dem damay jël le 3.
Mercredi laay def, mercredi laay def xaamaam. Xam nga fii moom da ngay def yëpp fii, yëpp fii yëpp nga def xaamaam de corps, xam nga.
Mbaa xam nga ne bii paa su may ñëw dama lay indil xeetu baax baax yoo xam ne pour say gommage bopp ak say yëf. Bàyyi ba may ñëwaat.
Loolu nga war a def nag.
Ah, luy loolu.
Jeex na.
Bàyyi bii paa ma ñëwaat, ma lay indil ay baax baax, ay gommage yoo xam ne tubaarikàlla macha allah, yu tubaarikàlla ëpp nant yu doy waar. Léegi ma ñëwaat incha allah, dinaa ñëw Anvers bientôt, yàggul nii. Waaw, mu ngi noonu. Léegi dañuy continuer rek fi ñu nekkoon. Waaw, Alaaji la sang bu ñëwee dañ koy la dalal. Léegi ñu wax rek ne leen comme ndimbal, nekkuñu ay milliardaire, nekkuñu dara, mais àdduna ku nekk dangaa war a dimbalante, parce que man 2023 damaa dem Sénégal. Man bu ma demee Sénégal du ma jël appartement meublé, du ma jël loué ay oto, nekkuma ci game yooyu. Nekkul ne question ko dama kaa ñàkk de, mais suñu kër laay dem dal. Waa, dama dem suñu waa kër, Kër Massar falaa dal. Su ma amul fu ma tëdd, damay dem jënd sama matelas ñëw tëdd. Su may fu ma mënti jëm, damay jël ci kii yi, xaw ma nan public lañ koy wax, transport public yi, soit que mu doon clando wala mu nekk vert blanc yi wala mu nekk maanaam loo xam ne da ngay mën a toog ak nit ñi di waxtaan. Loolu nag su ma ko defee, nekkul ne question que ku dem vacances mën nga def loolu, nga ñam ko ci ngay xam vrai population bi, est-ce que sonn nañ wala sonnuñu. Mais tey boo demee vacances Sénégal, ku nekk nag am nga droit jël sa appartement meublé Almadies, loué sa benn oto, dem ci coin yoo xam ne amul nit, du doon banlieue, du doon ci mbir ci mbir. Loolu doo xam ndax réew mi sonn nañ wala sonnuñu.
Parce que déjà boo dalee fu mel ni Almadi, foofu ku sonn dëkku fa. Chaque jour da ngay gis nit ñi génn ak seen xaj di doxantu si. Xam nga yow kon mën nga dem vacances ba ñëw te doo xam ndax réew mi sonn nañ wala sonnuñu. Loolu nag ku ko mën a def, da ngay def ba yow da ngay xam li nit ñi di dund. Maanaam boo génnee yow sa àdduna sax day yàqu. Parce que man dama koo def, ma dal Kër Massar, ma gis ne des fois ma jël vert blanc. Su ma jëlee vert blanc, mais ndeysaan da ngay gis nit ñi ci ginnaaw bu feesee, da ngay gis ñu ubbi ci ginnaaw, mais ay jigéen ngay gis, ay mère, ay paa ñi yoru ay yore ay paan. Mu leer na ni ñii dañoo dawa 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 daw ba sonn. Des fois nga jël benn kalando yi, nga jël kalando fekk paa bi koy dawal am na 70 ans wala 60 ans, mu leer la ni kii volant bi mu téye sax, comprendre nga. Vert blanc kii ne vert blanc, vert blanc ay genre oto mburu la yuy taxaw Kër Massar foofu ci côté station bi. Vert blanc man xam naa vert blanc yi bu baax parce que jël naa ko benn bu dul ñaar. Ma jël mu ci ginnaaw fee, ci kanam fees, ñu ubbil ma ci ginnaaw ma toog. Waaw, man xam naa vert blanc, xam naa ko kay. Vert blanc yi ñu ngi taxaw noonu station Kër Massar en face, foofu la ñuy taxaw ak ci côté kii bi nu mu tuddati, seen beneen gaar bi fi ñuy taxaw boo koy jël foofu tamit, xaw ma fu ci romb, xaw ma nu mu tudd noonu tey, xaw ma nu mu tudd. Xam naa vert blanc, bu ma fi ñëwee naa ne xaw ma vert blanc damay fen. Xam naa ko de ndax jël naa ko, utiliser naa ko benn budul ñaar. Yaa ngi dégg? Mais da ngay gis paa boo xam ne am na plus de 70 ans, paa bi day dawal oto, mu leer la ne léegi man tam ma ne ko waa yow père, lan moo tax ngay liggéey ba heure bi? Mu ne la man dépense laay daw, man su ma toogee sama kër duñu am dépense. Mu leer la ne paa bi am na 60 ans, am na 70 ans, te ba tey paa bi mu ngi daw dépense. Est-ce que yaa ngi dégg? Des fois nga dugg ci vert blanc yi nga ne paasal naa ñëpp, xam nga ay 200 200 lay doon wala xaw ma cent, xaw ma sax prix bi ñaata la, mais koo paasal, xam nga 200 bariwul, mais koo paasal 200 day mel ni yow danga koo jox àdduna ak lu ci biir. Te man li ma gën a choqué loolu la de, xam nga 200 francs moom du dara, mais xoolal nit nga paasal ko 200 mu mel ni ku choqué wu siggi, day mel ni ku choqué wu, oh kon dama paasal affaire yooyu. Nga xam ne nag réew mi nag metti na, metti na, parce que yow 200 yooyu nga koy bette, xam nga 200 francs du dara, mais koo paasaaleel 200 day mel ni danga koo jox àdduna ak lu ci, maanaam seen ni ñuy seen réaction maanaam dalay choqué, parce que dangay xam ne lii nii du dara, nga xam ne dëkk bi metti na. Mère boo may 5000 francs, 5000, 5000, maanaam dalay ñaanal ñaan yoo xam ne di taxaw que pas possible, mel ni ay milliards nga ko jox. Xam nga 5000 du dara, 5000 8 euros la, mën na bañ a nekk dara ci ñun parce que yomb nañu, comprendre nga. Mais koo jox da ngay xool réaction am. Boo duggee kalando boo nee paasal naa ñëpp, da ngay gis nit ñi ni ñuy siggiwaatee, dañuy mel ni ku choqué wu. Des fois nga wàcc ci station Kër Massar bi foofu noonu, xam nga man miinuma foofu bu baax wax dëgg Yàlla, ndax suñu waa kër fa dëkk. Man ba ma fa ñëwee nii rek laa xaw a am yooyu. Man Pikine laa miin, falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Mais bi ma nee cëpp premier jour ci station Kër Massar bi, dama foogoon accident moo fa am, pour man dafa am nit ku dee, pour man coow fa am, njëkkate dara xew fa. Ma ni waa lan moo xew fi? Ma gis mel mbooloo mu bari moo xam ne ñu ne ma ñii nit ñi dañuy ñibbi, ñii Tiwaawan Pël lañ jëm, ñii dañuy dem ñàkk rob, ñii xaw ma fan ak fan, ñii xaw ma fan ak fan, ñii xaw ma fan ak fan. Mais man mbooloo bi ma fa gis, man damaa choqué, damaa foogoon ne dafa am choc bu fa am, wala dafa am lu xew, wala dañoo jàpp sàcc, wala dañoo. Kon xam ngeen ne kon li may wax dëgg la, parce que man tàmm ma gis loolu, man dama tiit. Ma ni waaw, ma ni Fatou Souri, waaye yow lan moo xew fii? Xanaa dafa am fii accident wala dafa am lu xew wala dara? Mu ne ma ñii de ñi nga xamante ne dañuy ñibbi. Léegi ñun dañoo taxawoon doon xaar kalando wala taxi pour ñibbi, parce que jour boobu taw na taw boo xamante ne mu ngi taw taw boo xamante ne léegi taw bi ma jàngat Chauffeur yi tamit niñ ci gis nga, xaw ma kan moo yor ministre des transports, xaw ma, waaye kooku am na liggéey bu rëy rëy rëy, parce que chauffeur yi ni ñuy profité ci nit ñi, trop c'est trop. Man ma gis ne chauffeuru kalandoo yeeg chauffeur yi ñu ngi profité ci situation bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Da ngay gis sax ku gaare, nga ne ko lii, mu ne la non non rek, daal di continuer. Ki yow tey fi nga xam ne da nga fa doon fay 200 wala 300, maanaam ci taw boobu dañuy profité, boo fayul 1000 francs wala boo fayul 500, ak boole kook waxu reewande, waxu ñàkk teggin boo xamante ne yow doo sax comprendre. Yow des fois sax nga toog de, nga ni man ma am kenn ku ma arrêté, ma ne ko jël naa oto bi ñaata affaire yooyu, mu ne ma léegi damay yóbbaale kii ak kii ak kii ak kii. Mu ne ma loolu mënta nekk, kii ak kii ak kii bu ñu duggee ñoom tam dañuy fay. Ma ne ko nangam taana sa ndey ba caaka njaay, yow yaay sàcc. Ma ne ko yow nan laa la mën a fayee global oto bi yëpp, nga ne yow da ngay encaissé waat kii ak kii ak kii. Kon nga xam ne l'heure kon est très grave. Yow tey mu ne la oto bi dama la koy loué 3000 francs ngay fay pour nga dem fii. Ma ne ko léegi damay yóbbaale kii ak kii ak kii. Mu ne ma noonu, kii tam bu yéegee day fay 100, kii day fay. Xam nga loolu ci sàcc la bokk. Xam nga loolu c'est pas raisonnable, ci sàcc la bokk. Ba pare ñu ñàkk yërmande, xamuñu ne kii paa la, xamuñu ne kii mère la, mère bu taxaw plus de 2 heures de temps te amul oto bu ko yóbbu fi mu jëm. Des fois gis paa boo xam ne day taxaw ba dootul am sax condition pour mën a toog. Zara, maa ngi lay nuyu, sama xarit bi. Des fois nga gis paa boo xam ne day taxaw, nga gis ay mère yenu ay paan, nga gis ñii di daw fii, ñii di chettt. Kon nga xam ne réew mi metti na, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Léegi nag dafa am problème yoo xam ne problème public la. Léegi kon ñun ñi rek ñun ñoo ci war a mën a jàpp, parce que xam nga tey nguur mënta def loolu lépp. Nguur tey mënta def loolu lépp. Tey nguur mënta jël ñëpp en charge, loolu mënta nekk, c'est impossible. Léegi nag kon tey ñun ñii rek ñun ñoo ci mën a jàpp, ñu jàppalante. Boo amee sa leen koo mën a dimbali ci ñaar, nga dimbali ko ñett, ñeent. Bu ko defee loolu moom mooy tax réew mu développé. Mais Sénégal dafa metti. Te man li may wax ni am na 2 ans, parce que man 2023 laa fa gëj ba léegi. 2023 ba léegi ñaata at la? 2 ans, te nit ñaa ngi continuer di wax naan gën na metti. L'union fait la force, fleur à jamais. Comprendre nga? Ba pare Sénégal dafa am problème transport. Ba pare nit ñi ni ñuy dimbalante, parce que man mënuma concevoir nga nekk xale yor sa oto, nga romb mag, romb mère boo xam ne tey am na plus de 60 ans, nga romb ko, newoo ko kaay ma déposé la. Gaa jamono ji sax metti na et tout, mais tey da ngay gis koo xam ne day luwe oto moom kese, toog ci moom kese, bàyyi place yi noonu kese, dem ci nga xamante ne mooy loolu. Moo tax yéen ñiy jóge fii, pour ngeen xam ne nit ñi sonn nañ wala sonn nañu, il faut ngeen jaxasoo nit ñi tuuti ci ngeen di xam coono nit ñi. Loolu nag boo ko defee, nit ñi dañ lay xas, dañ naan waaw, kii de mu ngi mel ni ku jógewul Europe, kii mu ngi mel ni nangam sàngam. Wax dëgg Yàlla, réew mi tollootul ay kii Europe la jóge, ay kii jógewul Europe. Ndax bu fekkee dem nañ ba ñi nekk Sénégal dañuy ñëw Europe gi naan fi café, wiññeeku demaat seen kër yi toog, kon léegi ay Europe laa jóge, loolu moom jaratul maanaam tiitaru. Ay Europe laa jóge wak ay je suis Moodu Moodu, je suis Faatu Faatu, waa koñ bi génn leen nag, loolu moom nekkatul ay genre kii, parce que defe naa ne dem moom yomb na léegi pour ay tukki nii. Xaw ma kañ la jafe woon, mais jafeetul, ndax nit ñaa ngi dem di dikk, nit ñaa ngi dem Amérique di ñëw di toogaat Sénégal, nit ñaa ngi dem France di dem di dikk di ñëw, nit ñaa ngi dem Espagne di dem. Am na ñoo xam toog nañ fi ba bëggatuñ fee toog, ñibbi nañ pour définitivement. Kon yooyu yëpp jaratu ko. Di xëy ci koñ bi fii di sonal nit ñi, di wër ci kër yi di nuyoo, yooyu yëpp nga apporter réew mi dara moom moo ëpp solo. Waa ñëw ñu nga ñëw, da ngay def sa benn maillot Barça, xale boo romb ne ko ça va, màgg nga, ana sa yaay, tu vas bien, comme ko jox sa benn 1000 francs, nana ni nana na. Ku dem yëkkati sa don, boo mënee dem si pépinière yi.
Boo mënee dem nga dem si pépinière yi. Tan Fatou, su ma paree dinaa la woo, damay live ci benn téléphone bi laay kiyee. Tey ku dem. Non, non, parce que nekkatuñu moment boobu. Damaa xam ne nga dem Europe ba ñëw ak def veste bu tàng ak wër ci kër yi di nuyoo ak ñu naan kii moodu moodu laa ñëw naa nana nii nana naa yow sa yaay màgg na sa yow sa yaay ñoo yaroondoo di expliquer histoire yoo xam ne yow histoire yi ngay expliquer tubaarikàlla macha allah ñi ngi koy wax ñooñu sëy nañ tey ba yor ay doom princesse Meng. Wax dëgg Yàlla loolu mooy déjà tukki rek yow tardé nga de un. Yow boo tukkee tey jii danga yow tardé nga ci xel, tardé nga ci lépp, parce que yow dangaa foog ne image nga fa bàyyi woon yooyu moom mooy exister ba tey. Te le monde wax dëgg Yàlla évolué nañ, nit ñi dañoo évolué waat ci diggante bi. Kon jarul ngay fàttaliku naan ndax kii doomu Ramalaak, kii ndax doomu Faatu laak. Non, sa yaay ñoo daan defandoo ay 31, yooyu yëpp amul sens tonton, on sait, amul benn problème, on a compris. Yow moom di dem vacances wax dëgg Yàlla ak yonent bi, jëlal sa même benn 200 000 baax na, ñàkkoo ko. Jëlal sa benn 200 000 bu la ko Yàlla mayee sa benn 500 000, demal ci ay kër taalibe, même bu fekkee benn jour nga leen koy defal, offrir leen añ yu neex ñu lekk naan nga yendoondoo ak ñoom, wala nga jënd say couche, jënd say kii, nga dem ci pépinière yi xale yi nga xam ne mu ngi noonu, nga def fa benn acte sax. Loolu heure boo jógee vacances boo yëkkatee sa benn somme 100 000 francs sax baax na. Tey boo demee si benn kër daara jëndal leen benn jën daar kii, maanaam feeteeg ñoom daal, toog toggal leen tey ne leen tey bu kenn yalwaani kaa leen togg ñu lekk ñu naan, ça te fait du bien wax dëgg Yàlla. Parce que vente bi ngeen di vente wu amul benn solo, vente bi ngeen di vente wu amul benn solo, di vente wu di wan ne Europe laa jógee, booy jox dox di jéggi suuf seeg, booy dox di jéggat ak yaa ngi dégg naan da nga seexloo wala nga ñëw war a jariñ nit ñi jariñoo di for ay papier ci mbedd yi naan yow mënoo gis salte pour nit ñi xam ne dangaa propre, yooyu yëpp amul sens. Man gis naa koo xam ne bu demee day jël kayit yi ci mbedd yi naan day sànni xollitu banaana yi. Ma ne ko tonton lii nga commencé nii bu dee da ngay xolli ay kayit ak di jël ay kii, kon nar ngaa for ba sonn, nar ngaa for ba sonn wala nga jël peel nga wàq benn yoon. Dem ba Sénégal naan da ngay for kayit yi ci mbedd yi parce que yow mënoo gis salte, naan xale bi noonu sa banaana bi nga yor xollit bi bu ko sànni ci mbedd mi, wëral poubelle. Kan mooy wër poubelle pour sànni? Xanaa balaa ngay wër poubelle sa biir dara da ciy nekk. Xanaa balaa ngay wër poubelle dañ lay wutal usine boo xam ne interdit nañ plastique Sénégal ba pare. Tons balaa ngaa wërloo xale bi ay poubelle nekkoon butitu jën yi ñuy gas ci digg mbedd yeeg mbalit yi ñuy teg ci buntu kër jàmbur yi. Ah man dama jaxasoo. Yow nit ñi nga fekk yow loolu mënoo changer seen harmonie parce que ñun ñëpp même vie lañ doon vie. Ñun ñëpp bañ fa nekkee benn potu ndaa lañ doon jël teg ndaale si digg kër gi, jël potu ndaa bi teg si kawam, dangay naan jox sa moroom naan. Boo ñëwee tànk ci potu ndaa bi na ah rokki kon ñëwati nga, rokki yu comme naa, rokki yu baat naa, jóge nga ci rimus ñëw nga. Waaw, réglé bi rek, bugguma benn coow. Ok, parce que ñun ñi ñëpp tey wax dëgg Yàlla tey bu ñu xamee gutu Evian wak ay duma bokk, non non bokkuñu gémmiñ yooyu yëpp peut-être fii, mais ku ne xam na ne Sénégal dañ daan tabax ndaalu sedd guy ci digg kër gi, teg ko ci digg kër gi. Bu ñu ko tegee dañuy teg potu ndaa, potu ndaa loolu waa kër gi yëpp ku ñëw si ngay tànk naan potu ndaawu nickel. Tubaarikàlla nga tànk ci ndaale mu sedd guy, ñu jël ñaari ceeb diigal ci biir, nga tànk ci potu ndaa nickel nii boo moytuwul tubaarikàlla pot la mu sedd ba ñaq nga naan ba dagg, boo paree da ngay dëppaat. Yow ñun ñooñu da nga leen a fekk ci harmonie boobu. Kon yow harmonie boobu mënoo ñëw ci lii nga xam ci nga judd, ci nga yaru, ci nga màgg, ñëw na yow da nga koy changer définitivement. Bokkoo leen mentalité, ku tukkee ku tukkiwul du benn. Yow kay boo mënee àndandoog ñoom nga bërëngu ba sa yoonu ñibbi jot nga ñibbi, mais foofu amoo fa dara loo fay changer parce que mënoo jël Sénégal soppi ko Europe, loolu mënta nekk, c'est impossible. Non non, mais ñëw ci ay nit di leen xeeb di daw naan dañoo salteeg dañoo lii ak et sortir eau de javel bi fii et defal lii et def loolu, dénigrer ay nit la ak tuutal sa bopp. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Comprendre nga? Léegi pour yéen ñi nga xam ne dangeen a nekk Sénégal, pour yéen ñi nga xam ne dangeen di fekk ci ponkalu magum jëm, parce que tey am na ñoo xam ne ci cogg la ñuy dund. Tey cogg bi day fay te Camerounais naan ko ci ndaa, le ci ndaa de ça, parce que ci ndaa bi léegi day fay. Léegi Sénégal loolu liggéey la, ànd ak kenn ku yor xaalis di ko waxal lu baax, naan ko yow la fi Yàlla teg, yàlla na Yàlla guddal sa fan, ku lay xaar Yàlla nga xaadi. Loolu léegi liggéey la, te liggéey la boo xam ne dañ koo bëgg a légaliser Sénégal, maanaam daganal ko Sénégal. Te ñi koy def ñu ngi ciy am xaalis di ci profito, parce que dañuy dem ci kii waxal ko lu baax mu jox leen. Waaw, mu ngi noonu, apprentissage dañ koo bëgg a def liggéey, te loolu du liggéey. Est-ce que yaa ngi may dégg? Loolu du liggéey, loolu gën a muus la. Waaw, loolu du liggéey, gën a muus la. Pour emprunter yi nga xamante ne xëyuñu gontuñu, dañuy wër seen moroomu jigéen bu liggéey ba pare ñu di ko waxal lu baax pour mu may leen xaalis. Tooguñu sax seen kër yi ñu dëkk, dañuy capp fii, capp fee, capp fee. Mën nañoo jaxase Jérusalem, jaxase Afghanistan, jaxase réew mi ba mu jaxasoo, ba lépp jaxasoo, ba pare ñu toog mel ni du ñoom. Genre ni ñooñ, c'est très dangereux. Te liggéey boobu nguur gi da cee war a wax. Te yéen ñiy maye, bàyyi leen di may ñooñ, parce que ñooñu ngeen may leen jël sax yóbbu ko ci cité pépinière yi, ngeen yóbbu ko ci pépinière yi wala ngeen yóbbu ko ci daara yi, ngeen am ci sax ngërëmu Yàlla moo gën. Parce que tey ñooñu noonu ngeen di may, du ngeen ci dégg jaajëf, ndax teew rafet la dëddu ñaaw. Kon nag xale bu ci mat dëgg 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 dëgg, Yàlla may la sa teraanga, jëlal sa ñi nga bokkal ndey ak baay, def leen ay xarit. Boo amee doom boo mën a àndal, yëkkatil sa doom def ko xarit, bàyyi duggalante, bàyyi génnalante. Boo amee sa looy may, boo toogee ba une semaine, demal ci pépinière yi jënd fa sa ravitaillement bu baax, may ko xale yi. Boo demaatee demal ci ndongo daara yi jënd sa yére jox leen ko. Parce que wax dëgg Yàlla loolu di nga ci am Yàlla, te di nga am sa jàmm, di nga am salaam. Bu ko ñëpp jàppoo woon noonu, ñiy wër di tas réew mi di dundee ñaq jàmbur yi, léegi ñu dem wuti liggéey. Réew mi léegi ñëpp a tayal. Dangay dégg kii naan man la géwélu nangam sàngam, man la nangam sàngam, man la lii, man la laa. Loolu noonu amul benn sens. Loolu amul benn sens. Sénégal nag dëkk la boo xam ne neexut a waxee, te dafa am jikko yoo xam ne boo ñëwee di ko wax, yow mi koy wax, li ciy tooy ci yow lay jóge. Ah, dund gi nag yàgg na, àdduna baa ngi fi te day dox, te ñun ñëppay dem. Man nii ma mel nii, man kenn mënumaa soppi, man ragaluma wéet. Man bu ma ñëpp bàyyee tam ma des ak Yàlla. Man ragaluma wéet de, nekk ci sama dëgg. Man lu ma gëm laa gëm, man kenn mënuma détourner. Man su ma xasee man ba gëm dara rek, lool laa gëm, du ma détourner, parce que damay xam ne ci li ma nekk nii mooy dëgg. Te yoonu dëgg boo ci nekkee da ngay wéet, mais un jour viendra dina neex. Ni dangay gëm sa bopp, ni dangay am fit, ni dangay am fitu gaynde, nit doo ragal ku wax ci yow. Mais ngor dafa baax. Booy wut xarit, wutal ku gore nga def ko xarit. Xanaa xamoo leen des fois seen xarit yi ngeen di xaritool, dee leen koy laaj fan nga bokk, dee leen koy laaj kan mooy sa maam, aka am solo. Bu fekkee xamoo leen maam yi, yeewal sa maam ba mu jóg nga ne ko sama xarit bi kat lii la sant, jeexal ma ay maamam. Ñu jeexal la ay maamam ba pare, bu la doyee nga xaritoog moom. Buñ la waxee seeni histoire maam lii ak lii ak lii, bàyyil mu dem, parce que deret ci boppam dafa foor. Deret dafa foor de, te waaye lu mu dondu day dëgër, te xaritoog esclave dafa metti. Mbaa xam ngeen ni réew mi toll na foofu. Tey boo xaritoog nit, bu la nee Jóob laa sant, yeer sa maam ba mu ñëw, bu gaañoo nga yee sa yaay, wala nga xool ku xam maam yi, ku jàng maam yi ba toog, nga ne ko man kii damaa xaritoog moom te diwee maamam.
Nga xam ban genre xarit nga am, ndax réew mi dafa bari esclave. Am na benn gor tànk te seen maam yi, sa maam bu nekkee jaam, loo doon du day dëgër, te ween dafa foor, doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool. Te nit ku nekk li nga nàmp rek loolu nga doon. Boo nàmpee soowu jaam, esclave ngay doon. Mooy déjà ñi nga xam ne amuñu reconnaissance. Xam nga tey am na ñoo xam ne tey dangay ànd ak ñoom, loo leen defal duñu ko gis. Loo leen mënti defal ci lu baax, buñ la bëggee wax lu bon dañ la koy wax léegi léegi léegi. Loo sonn ci ñoom, ñoom duñ ko gis. Ak loo mënti def ci ñoom day mel ni ndox. Ñooñu ñoo nekk xaritu esclave yi. Ñooñu boo xoolee ba seeni maam, kooku ni mu mel tayu ko, li mu nàmp rek la doon, ni mu mel rek jikkoom rek la jëfe. Mais booy ànd ak gor dëgg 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 dëgg, di ànd ak gor pire, déjà de un, loo ko defal lu mu tuuti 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 da koy rëyal ba danga naan waa kii man lan laa ko defal lii sax, lan moo jaral muy wax. Ñoo ñooy tubaarikàlla gor yi. Tey gor dafa neex a àndal. Gor boo ko mayee baax na, boo ko mayul gisul loolu. Sa digganteeg moom looloo ko ñor. Bareetul nag, mais am na de. Esclave yi nag ñoo ëpp ak gor benn tànk yi. Mais goro ngi am ba tey, fa ndox daan taa boo demee fekk fa teb teb. Comme ni ngay càmbaree sa jëkkër ba daj ko, noonu lañ war a càmbaree xarit ba daj ko ci jamono jii nii ñu nekk. Parce que trahison yi ngeen fiy gis nii yëpp, jëkkër sa des fois nga am jëkkëru esclave te doo ci bàyyi xel. Yow mën nga am sa jëkkëru esclave, mooy jëkkër yi nga xam dañuy xëy rek bàyyi la, am keneen rek dem bàyyi la. Boobu xamal ne yow esclave nga tàmm di sëy ak moom. Xanaa xamoo des fois nit sëy ak maanaam koo xam ne, maanaam des fois nit sëy ak koo xam ne moom moo koy gën. Da ngay gis couple des fois duñu doon benn. Des fois nga sëy ak nit koo xam ne yaa ko gën aller retour. Des fois nga sëy ak nit koo xam ne yaa ko gën jikko, yaa ko gën a nekk faaris, yaa ko gën a dal, yaa ko gën a posé, yaa ko gën a xam ci lépp. Waaw, des fois nga am jëkkëru esclave te doo ko xam. Noonu tam ngay amee jabaru esclave te doo ko xam. Deret dafa fort de, li ma leen di wax nii xamoo leen ko de. Xam nga léegi jamono ji dafa dox ba xàmmeetuñu as ngor ak jaam, parce que léegi xaalis, léegi boo yoree xaalis rek nit ku baax nga. Pour man Sénégal, xam nga tey am na ñoo xam ne bu démb doon tey doo toogandoo ak ñoom sax. Xam nga looy sekk ak ñoom yónni. Xam nga ñun bu njëkk ñi nga xam ne ay buur lañ woon, dañoo amoon seeni esclave di leen yónni Tasamba sama yaay ji. Xam nga tey suñu maam yi ci histoire Sénégal dañoo tey dafa am ñoo xam ne seen maam yi ay buur lañ woon. Seen maam yi dañoo amoon ay esclave yoo xam ne bu ñuy yónni ñoom la ñuy yónni pour ñu dem. Bu ñu amee lu ñu war a wax ñoom lañ koy wax. Maanaam xam nga lu ñu sekk ak ñoom yónni, defal ma lii, waxal ma lii. Léegi nag esclave yooyu tam ñoom tam dañ fee juraat ay doom, seen doom yi màgg, ñu am fi ay sët, seeni sëtaati sëtaat màgg, jaxasoo ak doomu buur yooyu ak sëtu buur yooyu, ñu jaxasoo sa mélangé mélangé. Léegi esclave yooyu suñu borom dimbali leen, am ci ñoo xam ne ay borom teraanga lañ, moo nekk baadoola yi rek, moo nekk baadoola yi am ñiñ naan kii baadoola la, xaalis da koo dab, mooy genre yooyu rek comme ngeen di dégg kii la arriviste, comme ñi ngeen di dégg ñu naan kii arriviste la, kii baadoola la, xoolal kii ni muy comporté woo, tey ko parce que da koo nàmp. Tey gor piir ki nga xam ne faaris nga, ay maamu buur nga am. Tey bu nit ñi doon daw fii doon xëccoo ay millions, da ngay toog teg la sa tànk, da ngay toog teg la sa tànk, doo daw, doo bokk ci xëccoo bi, parce que deret la sonal, c'est le sang qui parle. Tey da ngay gis ñoo xam bu dara amee dañuy daw xëccoo, nga gis gestu gis ci koo xam ne mu ngi toog fi mu toog ak dal. Nit ñi naan ko lan moo tax demoo, mu ne la non non dewuma, kii bu ma yéenee na ma fekk fii may ma, kooku faaris la. Ñiy daw noonu dem di xëccoo ni seen maam yi doon def noonu rek moom lañ defee, maanaam seen toogaay maam rek lañ toogee ci digg réew mi.
Doomu garmi yi dara fëkku leen, xaalis fëkku leen, or fëkku leen, duñu jaay seen ngor, duñu cuub seen drapeau. Boo nekkee milliardaire te respecté woo leen, duñ faale sa ndey. Ak loo mënti am ci àdduna, boo leen joxul cër duñ la jox cër, boo leen respecté ñu respecté la. Ak cadre boo mënti nekk, boo leen nuyuwu duñ la faale. C'est le sang, le sang ne ment pas. Léegi nag loolu ngeen xamul, da ngeen di jàpp benn nit topp kii de jikkoom nangam sàngam di ci sonn, di répété wu, di wax, te yéen du ngeen xam d'origine bi fan la jógee. Maanaam da koo nàmp, dafa nàmp soowu esclave, moo tax muy doxalee comme esclave yi ni ñuy doxalee. Yooyu nag yow boo nekkee garmi te xam da nga leen yooyu, da ngay jël rek nga classé, nga teg fee, nga xam ni kii kat bu ñu indi woon démb fekk ko mu toog, nga may ko wala nga yónni ko mu dem, moom ngay sekk ak moom. Man xanaa xamoo am na ñu bari dama lay xool rek ma ne ah kii de bu ñu indi woon démb dama koy yónni rek mu dem, wala rek ma ne ko kon naa ko jël rek tege ko nële. Des fois nga gis nit ñu naan dafa fuuy, dafa yëg boppam. Du fuuy de, fuuyul, yëgul boppam, deret jee ko sonal, juddu bee ko sonal. Parce que réew mi boo bëree fulla, bëri personnalité, bëggoo kenn ku la yab, kenn xamalu la dara, toppoo ci taatu kenn di ko maral pour bëgg loo am, siboor woo kenn, fuñ la fekk sa jom lañ la fekk ak sa ngor, ngay débrouiller sa bopp, bëgg sa bopp, leboo kenn, aboo kenn, ñaanoo kenn, doo bëri soppe, kenn du la bëgg, kenn du la bëgg. Tey boo xoolee fii Sénégalais dafa bëgg kulung, xam nga kulung, kulung lañ bëgg, ku ñu def kulung. Sama anti stress la keke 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 kii yooyu lañ bëgg, ku ñuy toog di ree, ku ñuy jàppee benn kulung. Xaaral yow di nga nam live bi xal nga mel ni tonton ñagas, nga mel ni
Da nga leen di bloqué, xoolal, da nga leen di bloqué.
Ah, loolu.
ci Naka sul, voilà, da nga leen di noq ca, da nga leen di noq ca xaj.
Dëgg la, waaye nag sama waaji na dangaa bloqué aku.
Maa ko bloqué démb. Parce que dama moom na la gërëm sax, ndax xam na ne man yenn yi mënuma ko wax fii, mais ñoom buñ ma fekkee ci beneen live Di ma bindal yooyu yu nonsense yooyu, dinañ dégg luy jokk te du fay.
Bind ko rek tons, dëgg la. Dëgg la.
Mais live Rox moom su ma ko ma fekk lu la neex wax ma. Parce que man Rox mënuma def benn réaction ci kanamam, rus naa loolu. Mais ku ci taseeg man ci live bi ma bindal ay commentaire ci suuf live Rox, dinaa la wax sa bàyyi nu mu juree woon sa ndey.
Dëgg la tons. Waaw kay, mu ngi noonu, on revient sur le mouton.
Waaw.
Ah, xam nga fii réew mi dañ lay bëgg a def sa benn kulum. Kenn newul nag kenn du kaf, bu heure kaf jotee na nga kaf ree, waaye nag bu nangu kenn ku la yeb. Man kenn du jàppee sa bopp Youssou Ndour bëgg maa jàppe benn maxu poobar. Yaa ngi dégg? Wala nga jàppee sa bopp ay kon bëgg maa jàppee tubaari kàlla benn 10 000 problème. Judd bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda ak boroom. Réew mi boo fi amee fulla doo neex a bëgg, da ngay bëri noonu. Parce que xam nga luñ bëgg ci ndaa, ku leen di maral taat, ku leen di wax lu leen neex, ku leen di toog. Te am na jikko yoo xam ne boo ko amee duggal ci nekk nga yeddaat sa bopp. Gis nga nit dangay toog ba mu yàgg nga yedd sa bopp, nga yedd sa bopp. Waaw waaw, nuyu naa la ajaratu Drakaris, luy loolu. Am na ñoo xam ne duñu neex a bëgg parce que Sénégal dëkk la boo xam ne boo bëggee sa bopp di sol leboo leen, xamuñu sa problème, xamuñu sa vie privée, ñu ngi lay gis rek ngay dem, doo bari ay soppe. Xam nga Sénégal lu mu gën a bëgg, booy dem na ko abal ma, boo toogee ne ko kaay awma lu ma lekk tey dépense laa bëgg, ñu jàppale seen benn kii. Buñ la waree wax dëgg mel ni ku yor sa doom. Tey am na ñoo xam ne buñ lay wax dëgg dañu mel ni ku yor doom, parce que ki la abal ay bëtam fu ko neex ngay xoole, ki la yoral sa lekk, yoral la sa naan, yoral la sa lépp, foofu amul respect. Tey da ngay gis ponkal moo xam ne moroomu ponkalam tiim ko, moroomu jigéenam di wax ak moom mel ni ku yor doomam bu ndaw.
Mel ni ku yor doom, parce que bëgg lu yomb la. Parce que nit bu la gérer lee lépp Sénégal, bu la gérer lee lépp, du wax ngay tontu, du wax nga di ci siggi, nga di ci tegaat dara. Ah, léegi nag boo nekkee nag genre boobu, yow doo bëri noonu, yow ñëpp dañ lay bëgg, parce que dañ naan andeysaan, pourtant nag moom ñaawul de, ndeysaan dafa amul lekk yooyu, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñaawul de, dafa amul doole rek, pourtant ku rafet la nag bu defaroo. Ah, tubaarikàlla, salon sàngam kaay tey, ah, salon sàngam nag may na la bon, defaral la ma sama waaj, nga gis salon sàngam ñëw jël defaral ko, may ko, ah, kii de may naa ko, nena nii ak nena naa, ah, yow diw kaay nag nga mayal ma ko sama kii bi, jonga ma la ñaawul, mayal ma ko dara, ah yee kii nañ ko ci coxala ci yooyu ngay nekk. E sama tailleur bi, e ñawalal ma ko, pourtant nag ñaawul ndeysaan, boo ko defaree rek mu rafet. Man bu ma naree dem ba tollu foofu, Yàlla na ma Yàlla rey benn yoon ma dee, moo ma ko gënal. Duma doomaraamu kenn, kenn duma yërëm. Damay lekk ci lekk gi, naan ci naan gi, bu ma amul or takk ci plaqué bi, bu ma amul shampoing bu baax jënd saabu ordinaire ñàpp ci uy njàmpe ñax bomb ba set, bu ma amul sama diw jënd sama net wala cacao, kenn du ma gis di ma yërëm, duma kulungu kenn. Anday saan doo ko gis ci man ba keroog ngay dee. Li ma ñàkk ak li ma kenn du ko xam. Bu ma doon dee sama ngor laay deewee. Anday saan xool ko aywa, ah de eeki jamais de la vie. Ni dangay am sa fulla, am sa personnalité, juddu bu rëy, ndey ak baay, fulla ak fayda ak borom. Waaye nga mel ni xar mu amul buum, ngay telli telli fu ne nga ne fa salaamaaleykum. Nit boo xaritoog ñëpp, bu yàggee nga doon naa féq. Nit dangay am féete, ragal féete day xañe wërsëg. Nit dangay féete fenn ba ñu xam ne fii nga féete. Buñ lay bëgg bëgg la ak moom, buñ lay bañ baña la ak moom. Te nit dangay mën sa nit. Nit boo nekkee ak sa nit, bu nekkee ci naqar danga koy bokk ak moom, bu nekkee ci bànneex danga koy bokk ak moom, bu nekkee ci lu ci safaan lépp danga koy partager ak moom. Mais man dama ragal nit ku bari xarit. Bu jombaay ñëw jamb ko. Buñ jambee ministre des affaires étrangères et de l'économique des enfants, jamb koo jamb jamb ko ba kooku génn. Bu ñu paree nag woote conférence de presse naan dañuy rafetal, te fekk guerre bi am ci réew mi lépp seen loxo jógu ci. Bu ñëwee di toog di sauver seen honneur, des fois ñu bëgg a wane seen vrai visage, ñu am ku leen ñoddiwaat, non non, bul defe nii, bul defe naa, bul defe nii, bul defe nii, parce que dañuy indi guerre ba pare toog di sauver seen bopp. Wala bu ñu xamee ne fii yàqule nañ fi, ñu ngi xoolaat beneen place, parce que dafa am ñoo xam ne dañ leen a jur ba pare te dañuy cogg ba keroog ñuy dee. Te booy xool nag fu nekk jaar nañ fa, jaar nañ ci Sonko, cogg fa, xuloog Sonko, Sonko ne leen aca bëggatuma. Jaar ci Abdoulaye Makhtar Diop, cogg fa ba duulal Abdoulaye Makhtar Diop, Abdoulaye Makhtar Diop ne ko dégage ndax lébu la amuti caaxaan. Booy xool tey jaar nañ ci 17 kër, jaar nañ kër Habib Thiam ministre, duul fa, ku duul sa kër goro jóg gëj fa, Habib Thiam ministre ne leen dégage. Seen àdduna noonu la, parce que téewuñu seen làmmiñ, seen jikko la ñor, te jikko ci buntu palanteer bi lay taxaw, boo yéexee mu ne la ma dugg. Buñ jógee dem kër Madické Niang, Madické Niang dàq na leen, Abdoulaye Matar Diop ministre dàq leen, Sonko mi ñëw barki démb sax nee na leen va te faire enculer. Déggoo ma de, maa ngi wax ay bal, tapote leen live bi, damay sensibiliser. Waaw, parce que jikkoy ginax lañ yor, te genre yooyu bu ñuy ànd ak yow duñ la amal njëriñ. Ñoom doo jëlee ci ñoom dara, ñoom ñooy jëlee ci yow. Déggoo ma de, bu ñuy ànd ak yow nii, yow yaa ciy dee, ñoom ñooy jëlee ci yow. Te boo jógee dem ci du saw ñu wax la jànjaari Bosta Njaay. Bàyyi leen nit di leen may ngeen naan dafa dof. Ki yëkkati alalam di la ko may dofut, jinne jàpp ko, ay rab tongalu ko. Sénégal nag des fois da ngay gis ku tabe di maye ñu naan dof la. Doful, doful de. Nit ku nekk ni nga toll noonu ngay def. Ki yëkkati alalam di la ko saxal sarax di la jox ngay lekk, kooku doful de, lim lay may xam na ko bu baax. Parce que dafa am nit ñoo xam ne duñ la amal njariñ, ñoom apporté luñu la dara, dañuy ñëw ci yow di lekk, duñ la amal benn njariñ. Ay problème lañ lay indil, ay détails lañ lay indil, te luñ la xamal Buñ demee ci sa noon bi gën a nekk ci àdduna bi, dañ ko koy wax, parce que tey man mënoo xaritoog man. Loo xam ci sama biir néeg dem yóbbu ci biti. Te def leen très attention. Gis nga genre yooyu noonu, luñ la xamal moom ci mbedd mi. Parce que tey boo xoolee ki nga xam ne Abdoulaye Matar Diop ministre da koo dàq ne ko génnal sama kër, lébu laa, aw ma ay caaxaan. Mu dem ci Madické Niang duul fa, Madické Niang ne ko dégage, ndar-ndar laa, aw ma ay kii. Mu dem ci Aïda Mbodj, Aïda Mbodj ne ko man Jurbel laa dëkk, du ma nekk ak jeeg buy duul, dàq ndayam. Ba Sonko mii rek ñëw bërki Dembo Njaay, Sonko tam ne ko dégage. Yow kii boo xoolee ne jaar na kër Abdoulaye Makhtar Diop, jaar kër Madické Niang, jaar tubaari kàlla, ci Sonko la mujjee. Kon yow it bu ñëwee da ngay xam ne yow mii nga xamante ne tubaari kàlla ab sa fay mu ngi ñëw sa kër, yow mii ab sa fay xaaral sa wàll, ndax la fa bàyyi Sonko, yow mii ab sa fay bàyyiwu la fa. Déggoo leen ma de, tapote leen te ngeen partagé ko gouvernement bi. Maa ngi lay nuyu américain sama doom ji. Yéen a ngi ree de, mais man li may wax nii dama koo xam de. Waaw, Olga Diop sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Gouvernement kii, waa gouvernement Abdou Diouf laa boole ak bu Ablaye Wade ak bi damaa boole ñetti gouvernement. Parce que moom jaar na ci gouvernement Ablaye Wade, bu Abdou Diouf sax jaar na fa, jaar na ci bu Abdou Diouf. Xam nga Abdoulaye Makhtar Diop ci Abdou Diouf la nekkoon. Déggoo ma de, li may wax ni waxin la, dégg-dégg la laaj. Dama laa tegal gouvernement Abdou Diouf, tegal la Abdoulaye Wade, tegal la bu Macky, tegal la bu Sonko. Déggoo ma de. Waaw, ñetti gouvernement laa la tegal, ñeent. Moom mooy gouvernement bu ñëw mu ànd ak moom, te gouvernement bu mu dem gunge leen police. Waaw, Pape Sylla, merci beaucoup sama waa ji. Léegi ba tey rek ñu ngi remercier ñëpp, di leen wax nag ne leen maa ngi ci sama ruq, détaillu ma de, maa ngi ci sama ruq toog, dugguma ci benn détail. Li may def man la engagé, ña ma war a àndal man la engagé, ki ma bëgg di ko sama xol di ko soutenir loolu man la engagé, parce que kenn moomu ma. Ich hab meine Freiheit. Ich bin eine Erwachsene. Déggoo leen ma, je suis majeure et vaccinée. Est-ce que le volume est très bon? Ni may doxalee sama vie, ki ma war a bëgg du kenn ku naan ma bul bëgg kii, man duma waali bañil qui que ce soit. Tooguma fi tam pour qui que ce soit, ñëpp laa fi nekkal. Ku ma gis ngay sama moroomu jigéen nekk ci TikTok bi, su ma la mënee soutenir dama lay soutenir. Muy ñëpp nag, duma rok su ke rok su ñëpp laa, mais bugguma ku ñuy toroxal, bugguma ku ñuy néewal doole, parce que ñëppay def erreur. Man mii mën naa def erreur, mais nag am na yoo xamante ne ah ajaratu Rimu sa ngi noonu tubaarikàlla sama waa ji, sama raq ji nga xam ne nee naa kuy wut faux compte rek bu ko coppati. Waaw, parce que faux compte buy toog di la récolter ay millions naan la maa la ko jàppale sa social, ku nekk ñaan nga Yàlla xam boobu benn genre faux compte. Di la remercier bu baax, maam Bousso ngi noonu. Waa di la wax nag Rimus tubaarikàlla sa góor namm na la. Waa la paix drapeau blanc. Waa yéen ñaar da ngeen a bëggante ba ku ci manqué sa moroom, moom heure bu xuloo weeg Rimus feebar. Waaw, te moom it dafa fiir, te temps yi gis nañ ne Max nga jël, Max nga jël jox ko suñu place, du dëgg du yoon. Waaw, moom du bokk xarit, moom du bokk xarit. Wax dëgg Yàlla, problème bi yëpp da nga jël Max teg ko suñu kaw. Léegi Max nga yéeg ay live am, yéegatoo ci tubaari kàlla. Ah, Max nga jël def ko confiance, du noonu. Moom du bokk, moom dafa sis ci nitam. Moom fii sax bu fi yéegee nii, boo yéegalee keneen danaan la ci kanam. Waa kay, kon nag joxaat ñu suñu place. Max mënu fee ñëw barki dem nga jox ko suñu place, génnal ci li nga nekk.
Nee naa leen diggante Rimus ak tubaarikàlla ak sama waa ji, ku ci dugg yow yaa ci des. Moom Rimus rek la bëgg ci àdduna, bu xulooyee moom sax day feebar. Moo tax ku ci wax wax ci loo xam te Mënumbe bëggul jàmm. Mënumbe nga saytaane ci paa, Mënumbe nga tojotoo ci paa bu bëggul jàmm Mënumbe. Te Mënumbe du wekki, day daaj, day gën a fekk yëf yi gën cee sotti safara ak ammoniac ci paa. Papaay faux compte yi, Mënumbe nga nekk faux compte bu tojotoo, nekk paa bu lax, paa bu bëggul jàmm. Waaw, buñ paree dañuy jubboo ci suuf. Lii histoire famille la, bu ci kenn dugg. Mu ngi noonu. Léegi man kenn moomu ma, kenn du ma diriger, kenn du ma wax kii nga war a àndal, kii nga war a bëgg. Wax dëgg Yàlla, dama nekk ci TikTok bi pour tout le monde nag, ñëpp nag laa fi nekkal. Waaye dafa am yoo xam ne nit bu juumee mën nañ ne ah, kii kat juum na, mais nag am na yoo xam ne bu continuer day mel ni dañ koy bëgg a pousse toog, day mel ni acharnement. Am na yoo xam ne bu continuer day mel ni dañoo bëgg a rey nit ki. Nañ waxante dëgg. Am na yoo xam ne yooyu nekkatul ne nit ki dafa juum. Xam nga tey nit mën na juum, ñu redressé ko ne ah, kii kat juum na, ok, ñu focus, bàyyi mu sedd, bàyyi ci leneen. Mais nag am na yoo xam ne bu amee muy pousse nit ki toog wala bëgg a rey nit ki, gas ko suul ko mu dem carrément. Waa kay, te man damay xeex loolu, sama rab buggul loolu. Fii kenn du rey kenn, kenn du lekk kenn. Ay caga yuy ànd la ñun ñëpp, ay caga yu retraité, ay caga yi ñi nekkoon caga tubaarikàlla Africa Star, ñi nekkoon caga baaru Boncoin, ñi nekkoon saf baar, yenn caga ji nekkoon chez Iba, yenn caga ji tubaarikàlla nekkoon chez Willy. Am ñu ci suñu borom dimbali ñu tukki, caga ji Yàlla bëgg sauver leen ñu tukki. Am yenn caga joo xam ne amuñu moyen, ñu ngi Sénégal, fa lañ leen bàyyi, muy entre caga euro ak caga CFA. Ñi màgg amatuñu client, ñi tojotoo, ñu ñëw Yàlla dajale ñu ci TikTok bi ñun ñëpp. Dégg nga lii? Waaw waaw, sama rakk jàng may teral. Léegi àndu caga la rek, àndu caga mën nañoo génnante ay paaka waxante, waaye bal du tàq, fetal du jóg. Déggoo leen ma de. Àndu caga, caga ji des fois bu ñu amul client dañuy reyante, bu ñu amee client xol yi nekkaat benn, ñoom ñëpp àndaat. Waaye nag bu kenn rey kenn, déedéet. Fii kenn du fi gas kenn di ko suuf, bu kenn puus kenn, du dëgg. Mais dama gis ne loo xam ne bu amee da ci am ñoo xam ne dañ ciy profité, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo soxor, dafa am ñoo xam ne amuñu vie, dafa am ñoo xam ne amuñu dara ci seen àdduna, dafa am ñoo xam ne maanaam tey dañuy gis nit koo xam ne lim mën a faj kii mënu koo faj. Nit ku am importance nag, nit koo xam ne sax mën na jariñ réew mi dara, kooku jar na jàppale. Mais tey da ngay gis nit koo xam ne bu añee du reer, bu ndékkee du reer, fa mu nekk mënta décanter sax problème bu 5000. Léegi genre yooyu dañuy am soxor, dañuy am iñaan goo xam ne tey duñu mën a xool seen benn moroomu jigéen boo xam ne réussite na. Mais buñ gisee yenn acharnement yi, loolu dalay leer ne bëgg a rey nit ki la. Te fii kenn du rey kenn, déedéet. Nañu waxante nag xuloo, mais kenn du puus kenn toog. Te da ngay gis situation boo xam day am ñoo xam ne dañ ciy profité waale, parce que Sénégal bëgguñu ku baax, Sénégal bëgguñu nit koo xamante ne day avancer, bëgguñu gaynde, bëgguñu jàmbaar. Xam nga luñ bëgg, ku ñu gis di la yërëm. Man d'accord naa bu problème amee ñu ne waa problème am na, it's ok, ñu suul ko. Mais tey da ngay gis problème am, pour ñu fay coow li sax problème la. Yaa ngi dégg, du ñu fay coow li, parce que koo ci gis mu taal ci tey am ci 10 000 vues, kooku dootul bàyyi, dootul bàyyi, parce que danaan ah, fii kat am naa fi kii, dootuma bàyyi, dama koy téye fii. Te ñun ñëpp ay jigéen lañ, jigéen mooy jote, ñooy àndaat.
Ñun jigéen dañuy xuloo, dañuy àndaat, li ñuy def góor du ko def. Mais nag acharnement bi nag moom duñu ko nangu. Waaw, mën na dara nag, mën na xew ñu wax suñu position te kenn du ci d'accord, loolu du problème. Parce que Rimouche mi sama sœur la, des fois ma gisee noo xam ne moom du gisee neneen. Drakaris mi des fois ma gisee neneen noo xam ne moom du gisee neneen, moom neneen lay gisee. Man open mind laa te yàqul ci suñu diggante dara, parce que loolu mooy open mind. Parce que Europe boo fi vivre, opinion yi du doon benn. Gouvernement bi sax des fois ñii dañuy d'accord ci lii, ñii duñu d'accord ci lii. Te loolu képp kuy nit danga koy nangul sa nit, ok. Parce que tey nit mënoo ko fekk mu toog. Rimus, xam nga yaa ngi provoqué te tey dañuy def juboo national. Xuloo bi mu ngi bëgg a yàgg te seen xuloo mësta durer 2 fan. Waaw, tey moom dañuy juboo. Waaw, tey dañuy juboo. Xuloo bi mu ngi bëgg a yàgg te seen xuloo bu amaan 2 jours ci la yam. Ah, mu ngi noonu. Yow moom nga bëgg te moom it yow la bëgg, nga nekk manager de l'heure. Tubaari waa sama waa ji dema
Fi nga nekkoon baax na de, doo continuer foofu. Dama ñëw pour waxtaan quoi, ngir Yàlla.
Dëgg la, ah waaw.
Sensibilisation bi ngay sensibiliser nii moom moo ma fi.
Waaw, baax na.
Ma jubóo Ma kenn jubóo ma kenn.
Dëgg la. Yow sa xol dafa rafet. Yow sa xol
Ngir Yàlla rek continuer si sensibilisation bi. Sensibilisation bi neex na, am na solo. Xale yaa dañ continuer sensibilisation bi, sensibilisation.
Mignon, merci beaucoup mignon.
Nga nekk.
Ah, fi mu tag lay teral, daa bëgg a jubóog yow, mu ngi lay teral.
Daa yàq débat bi, s'il te plaît.
Dëgg la.
Yàq débat bi.
Waaw.
Waaw, continuer sensibilisation bi rek ngir Yàlla rek, dafa teel naanaguma sax café.
Dëgg la.
Dimbale ma rek, dimbale ma rek, sensibiliser ñu sensibiliser tubaarkàlla, ñëpp ñëpp sensibiliser, ok.
Dëgg, ay waay, non, lii comme surtout Yàlla baax na. Non, mbolu de ku neex la rek, ku neex la rek, ku toog. Ah, kon daal tubaarikàlla, TikTok bi loolu wax dëgg Yàlla, parce que tey yabaate weesuwul. Waawaa mignon, maa ngi lay nuyu. Tey jii nit bu taalee laay fam la muy moom la muy wax, loolu opinion la. Soo ko mënee nangul nga nangul ko, soo ko mënul nangul nga maandu. Mais nag fii kenn du fii, kenn nekku fi doomu kenn ba ngay dem naan nit lii nga wax waroo ko wax, wala lii nga wax tey da nga koy rectifier. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Waa, loolu mënta nekk, c'est impossible. Kon nag may wax rek ne nit ñi gën a am yërmande, nit ñi nga xamante ne macha Allah ñoo tane ñenn ñi, nañu dimbali ñeneen ñi. Ndimbal nag xaajul nga am ay millions, xaarul nga nekk milliardaire nga doog a dimbali kii que ce soit. Parce que nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi nag, tim ñun tubaarikàlla dañoo tàppe fort, même buñ ñuy xas di ñu dénigrer, tubaarikàlla nag, ah, même buñ ñu tuddee ay saagakat ak lu nekk ak tey def nañ loo xam ne tubaarikàlla c'est la première fois l'histoire de TikTok. Waaw, ay tiktokers yu rassemblé 10 millions francs CFA, def ko nag ci weeru jigéen ñi, mu nekk octobre rose boo xamante ne ñoo fi toog fii ket fi suñu 10 millions francs CFA. Waaw, sama yaa jaa ngi noonu, sama yaa jaa ngi noonu, baax ci man, gën riis tubaarikàlla. Bu ngeen gisee sama comportement bii ma yor léegi, am na ci part de responsabilité, parce que ku ma bëgg la, koo xam ne damay woo di may yedd man, nga xam ne rusuma nit, te moom bokk na ci ñi nga xam ne man dama ko rus, mook Samba Kane. Heure bu ma nekkee si ay détails danaan ma génnal ci lii, bul wax ci lii, defeel nii, waxel nii. Muy ajaratu Ndeela Faal, di sama mag, di sama xarit, surtout damel bi tubaarikàlla, gënay Amari Ngoone Sabel, surtout yelli manel bi maali kuma ndeelam. Waaw,
seen maam 33 damel yi
dégg nga lii, Maalik Fatou Mburum si Maalik kuma ndeela ma laaj.
Bu la neexoon ne ci internet bi ku lu waay wax nga taxaw di wax ko ay bal.
Dëgg la, non, dëgg la. Xoolal, wuyu ma kaañ koy kii rek nag. Dëgg la, bu ñu kii tubaarikàlla, bu ñu taasu nañ ko di kii rek, zérik ko rek.
Waaw kay, nañ ko zirik, dañoo nekk weeru la paix. Buñ defee lu baax ba pare, tubaarikàlla, kañot suñu 10 millions Alaaji Moodu Mboolu, nañ def rek drapeau la paix. Te yow xol bu rafet nga yor, yow téyeloo kenn, te xam nga ni sa jigéen namm na la ndax mu ngi lay jox ay fleur. Waa lii problème mu famille la, mu ngi noonu. Léegi ñu def loo xam ne tubaarikàlla macha allah, muy octobre rose bi nga xamante ne dañoo am suñu moroomu jigéen yu am cancer, ñu ket ko nag. C'est que biñ koy doog a def nag gëmuñu ñu woon. Biñ koy doog a def tubaarikàlla ñu ngi ñu doon am na ñu ñu doon reetaan naan ñun mënuñu ko. Wax dëgg Yàlla yonent bi, ma ne leen fii Yàlla rek moom moo fi ne. Ma ne leen sénégalais yi dañoo baax, te balaa nga koo xam ne dañoo baax te am yërmaane nga teg sa social. Di nga gis sax ku la yónnee 250, di nga gis sax ku la yónnee 100 francs. Te defe naa ne acte yi nga xamante ne moo ci gën a, man li ma ci gën a, xaw ma nuñ koy waxee, li ma ci gën a impressionné, nuñ koy waxee mbollu?
Impressionné.
Waaw, li ma ci gën a impressionné, li ma ci gën a impressionné mooy tey nga gis ki joxe 200, ki joxe 100, ki joxe marqué, loolu laa bëgg a wax. Man yooyu ñoom ñoo ma ci gën a marqué. Mu leer la ne tey ki joxe 500 wam ak ki joxe 1000 francs, 1000 francs surtout waa Sénégal, loolu moom moo ñëw tey ba tey moo jur 10 millions yooyu. Mu nekk rek macha allah loo xam ne def nañ ko ci TikTok bi. Des fois nag matuñu nit, kenn matul. Des fois ñu def yoo xamante ne ay nit dong lañ, ay nit lañ te ñun ñëpp ay juum. Des fois ñu amee comportement boo xam ne mën na leen a bañ a neex, mais nag ci biir comportement bi tam nekkuñu ay nit ñu am ay mauvaise fond, ay nit ñu sensible lañ, dañoo yor ay xol, dañuy yërëm comme ñëpp. Nit nag matul, mais nag tubaarikàlla lii ñu def nag dafa war a viral, nit ñi dañ koo war a wax. Comme bu ñu defee, comme bu ñu juumee ngeen taal seen panel, ku nekk di joxe avem, a juum nga lii waroo koo wax. Acte yu baax yi tamit noonu tam ngeen ko war a waxee, parce que octobre rose nga dajale, ñu dajale 10 million ak fi réew mi tollu nii te gouvernement joxuñu ko. Ñun ñii rek, ñun buujumaan yi nekk ci TikTok bi, macha allah, ak suñu mbokk faatu faatu yi gàddaayu dem États-Unis, dem Canada, ñii France, Italie, dem tukki, ñoo ko liggéey ci seen ñaq, muy xaalis bu lew, xaalis bu noble, muy xaalis boo xam ne ñi ngi koy jox buñ koy lekk dañ koy lekk ak fierté, ñoom ñoo leen ko jox. Am na ci koo xam ne billaahi bi mu gisee photo mère bi da doon dugal, xaw ma wax la tudd ki nekk États-Unis, da doon dugal di dugal di dugal dugal ba mujj gi mu leer la ne kii dafa choqué wu. Parce que ñun am na ñoo xam ne dañoo tukki, am na loo xam ne boo leen ko wonul Sénégal mënuñoo gëm ne lii am na Sénégal. Kon nag wax dëgg Yàlla ni ñuy toogee di laay falante, ku nekk di saaga sa moroom, nena nii nena naa, nit ñi di ñëw, nañ ci profité waale tamit jaamu waale ci Yàlla. Comme tey jii buñ defee laay fukaa 60 000 personnes taxaw, ah ci 60 000 personnes yooyu tam des fois nañ ciy profité def ci lu baax, parce que nit ñi boo leen woowee ci lu baax dañ lay wuyu. Parce que 10 millions yi même pas une semaine ci lañ ko récolté am ko, ah matul une semaine de, ci ay fan, ci ay fan. Parce que Maam Ndiaye moo yëkkati 2 millions, moom sax moo ñu gën a jox courage, parce que bàyyi woon nañ sax ket bi ba pare. Mais nag tubaarikàlla nag suñu waa ji, doomu Pikine bi, doomu Alaya bi, xale bi nga xam ne takkul tilimul, liggéey rek, du ragal, dëkk Alaya ba rocc rek jam ku dee sa yaay juraat, femme battante bi, femme brave bi, gaynde gi, ki nga xam ne tubaarikàlla macha allah lu ko bëtam, lu ko fi bëtam bi mayut, fitam bi tubaarikàlla du ko may, muy gaynde, nekk nit ku nangoo liggéey, nekk nit kuy nekk ci àll bi di son di indi ay conteneur am di liggéey ci réew mi. Keroog ba mu ñu joxee 2 millions mi, loolu moom moo ñu mayaat courage, moo ñu forger. Keroog ba 2 millions yu duggee rek laa ñëw ne 10 millions la ket bi jëm. Te bi may wax naan 10 millions laa soxla, teguma ko fenn nag, aw ma ko, nekkul sama poos. Ñii nii may topp nii comme ni ngeen di gisee nii rek, ay daqaaru suuta mbaay bu rox, ay nit ñu nekk ci ay ginnaaw faux compte yoo xam ne chaque jour ñu xas leen naan leen ay emprunté jéeg ngeen, parce que jël nañ photo rox def ko profil, xamuñu kan moo nekk ci ginnaaw profil boobu. Gis nañ ko mu def daqaaru suuta mbaay bu rox, da ngay gis ko def Dàll rimus, wala nga gis ko def pooju rimus, wala nga gis ko def nokkos tubaarikàlla bu rox. Tey rek bi ma xëyee gis naa ko def les 10 millions de rox. Lu leen neex la ñuy bind seen profil yi. Mais nag attends, des fois nga gis ko Yàlla baaxal borom daraja nekk ci ginnaaw profil boobu, daqaara suuta mbaay boobu ka fa nekk du ku ndaw, ku mag a fa nekk toog jàpp ñàmburam, ku mag a mag a mag a mag. Te yooyu balaa nga koo xam nga teg sa social yow ci ngay xam ne njakate yow benn wuyaa wuyaa toogut ci live bi, di nga xam ne nekkul n'importe qui mooy toog ci live bi. Kon def leen très attention ñi ngeen di xas naa ne ay emprunté jeeg la, parce que wanewuñu seen bopp, tafuñu seen photo, ci ay ginnaaw faux compte la ñu nekk. Bu leen xam kan ak kan ak kan ak kan a nekk ci ginnaaw faux compte bi, ndax tey tubaarikàlla sama faux compte yi tey bu 10 millions yi kii yee tey ñoom la rek. Parce que Wave bi ay daqaaru suuta mbaay bu rox ngay gis Wave na temps, ay nokkos bande bu rox gi néew na temps, ay tubaarikàlla rouge bu rox Wave na temps, ay pooju rimus réew na temps, ay xefu rimus Wave na, ay faux compte rek. Kon nag kuy ñaan Yàlla, ñaan nañ Yàlla faux compte yu mel nii amal la njariñ. Boo wootee social ñu ñëw ba mu neex, def ci TikTok bi fii loo xam ne kenn mësu koo def ci àdduna. Lii c'est l'histoire, première fois ci TikTok, lii mësta am ci TikTok. Ñiy def nag social ñëpp ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Ñi fiy def social ñëpp ay jàmbaar lañ, kenn xeebul lu ñuy def. Ñun dañ leen a fekk si rek. Ñun nag social sax nekkul suñu yëf. Ñun cas urgence rek bu amee dañuy taal. Comprendre nga? Mais nag weeru jigéen ñi lañ nekk, muy octobre rose. Ñu am suñu moroomu jigéen yoo xam ne dañoo dagg seen cër yi, ñu am comportement yoo xam ne boo gisul photo yow mënoo comprendre. Ñu profité ci nag, loolu kese la. Mais ñëwuñu fi pour nangu socialu kii que ce soit, ñëwuñu fi pour defante kenn. Man xam ngeen ne laajum xaalis mënuma ko. Fi mu toll nii fii balaa fee social di tàkkaat dina yàgg de, parce que man sama ngor ak sama honneur mayuma chaque jour ma ne nit ñi jox leen ma, jox leen ma. Man mënuma ko, mënuma ko. Moo tax affaire sociale yi, affaire bi damaa jaxasoo woon presque. Man looloo ma feebar, li ma feebar loolu la, parce que dama bëggoon a débarrassé wu ci xaalis bi, pare ci lii mu génn sama loxo. Parce que man dama nekk nit koo xam ne lu ma liggéey mayul, tàmm ma di jël ay yëfu jàmbur, tàmm ma di dajale yëfu jàmbur, tàmm ma di xaw ma loolu, xaw ma ko. Sama social yi ma doon def ci sama bopp laa ko doon def. Damay di gis sama benn xarit ne ko may ma ay yére xale, gis sama beneen xarit ne ko may ma ay yére xale, ñu may ma ay yére xale, ñu may ma yiñ may may, ma def ko sama kees, woo Baay Faal, jënd dem DM, jël sama benn 200 euros, 100 euros, jënd samay gel de douche, jënd yi may jënd jënd noonu, jël samay yére doom boole ci, samay dàll doom yu xat boole ci, jël samay yëf boole ci. Man loolu laa xam. Nga xam ne lii kat damay xam ne mooy loolu. Mais nag c'est la première fois ci sama àdduna maa ngi koy doog a def di dajale ay yëfu jàmbur. Mësta am. Bii moo nekk c'est la première fois ma def fi social boo xam ne man Wave bi ci man la nekk. Te affaire bi dama stressé woon, def ma genre stress boo xamante ne xajaanaa xam na li may wax. Xajaanaa chaque jour dama doon wax naan ma dalal, parce que nit ki loo xamul lekk xamoo ko, loo xamul lekk xamoo ko. Parce que ku ne xam na ne xaalis saytaane la, te man damaa bëri noon, te boo bëree ay noon, te man bugguma ku ma reetaan, bugguma ku man bëgguma nit gis ci man ñàkk jom wala mu gis ci. Moo tax lépp dama ko def ci kaw mu leer, aw ma dara lu ma doon def ci suuf. Bëgguma ko, bëgguma sax ñu doon wax ci suuf, lépp ci kaw lañ ko defee. Parce que nag Fall laa sant, yoruma de, samay nelaw doyul, waaye nag sama deret ji moo ma sonal. Lu ma nit mayut soxlaw ma ko. Lenn kay sob na, mu ngi wax ay bal, mu ngi dugg ci problème mu jàmbur, waaye jël na yëfi jàmbur ba ma dee xale ba tey. Man bi ma nekkee xale, sama yaay da daan teg 100 francs di ñu seetlu, di xool kan mooy jël 100 francs yi. Bu toogee rek gisul 100 francs yi, day jékki saay ne xaaral ma génne sama garab gi nga xamante ne kii la, parce que da doon am lum ñu doon naxee. Da doon yor benn sunguf boo xam ne danaan sunguf bi Bu ko wisee rek, ku ci dugal sa loxo rek, après sa loxo day neewi. Bu génnee ay sungufam daaba daaba, da ngay jékki saare gis ko jóge ci ruq ba di jooy, tegaat 100 francs yi fi mu nekkoon. Ñun biñ nekkee xale, sama yaay noonu la ñu doon def, danaan teg 100 francs wam nii. Bu tegee, bu fa gisut 100 francs yi, day jékki saare yor poudre bi ne génne na poudre boo xam ne ku jël 100 francs yi balaa ngoon sa loxo day neewi comme xale rek. Bu ko defee yow boo jëlee 100 yi, da ngay jékki saay rek tegaat ko fam nekkoon. Kon man soxlaw ma yëfu jàmbur. Waxatuma laak nag xaalisu nit ñoo xam ne dañoo feebar. Loo xam ne man nii man maa ko waroon a def. Man nga xam ne damay toog di ñaan ne ma Yàlla na ma Yàlla may ay milliards ba ma mën a décanter ay problème. Des fois ma yóbbu sama doom yi ñu fubbali, ma toog man kese. Xam nga xalaat moom dafa neex. Xam nga nga toog ni di imaginer dafa neex. Xam nga imaginer mën nga cee dem ba États-Unis ci ay imaginaire, toog ak Trump, nuyu Barack Obama, toog ci mission yu mag yi te doo fay dara, gratuite la. Man des fois ma toog imaginaire nii de lépp lépp rek. Xam nga des fois tam nga xaw a xuuxal sa pauvreté noonu, xalaat gratuite la. Des fois ma toog xalaat rek tubaarikàlla benn conteneur 40 pieds bu def ay lal, def ay matériel soin, def ay maanaam ci biir rek imaginaire bi rek, conteneur bi yóbbu naa ko Sénégal, wàcc na, jox naa ko hôpital yi bu ñëwaat, toog rek lépp rek nag ci imaginaire. Man damay imaginer rek, mais nag Yàlla defal na ma loo xam ne lu ma imaginer bu ma deful ndànk dina doon réalité. Am na lu bari loo xam dama ko doon imaginaire te tey toog naa man ba def ko. Des fois ma def dara ne ah lii de mës naa koo imaginaire. Dëgg la. Des fois ma def dara ma ne ah lii de mës naa koo imaginaire. Loolu la ñuy wax oser. Moo tax man samay imaginaire dama koy oseel. Bu may imaginer du ma imaginer lu ndaw, lu ngand laay imaginer, loo xam ne tey bu ma leen ko waxoon fii sax da ngeen di tudd Yàlla. Musuma dëgg la, ñun ñëpp ay nit lañ. Déggoo li ma la wax, lépp lu ma mës a imaginer rek suñu borom wan na ma ko mu nekk réalité. Moo tax bu may imaginer duma ko cof, ma koy tawi ba mu tawi ci ay président ak ay république yi ci yu mag a mag a mag laay imaginer. Ah waaw waaw, dëgg la, français imagine xaw ma imaginaire, xaw ma nu mu tudd, imagination. En tout cas li may wax nit ñi xam nañ ko. Loolu mooy lan milk, loolu mooy manifestation. Waa mu ngi noonu. Xam nga tey li neex ci yëf yi mooy bi ñuy teg suñu cagnotte, ñu bari gëmuñu ñu woon. Nit ñi dañ doon reetaan keke kek, am na ñu ci bari ñoo xam ne dañ doon wax waaw bàyyi ko foofu. Li ma ci gën a vexé nag ba metti ma, li ma ci gën a metti, am na ci nag parti boo xam ne metti na ma, li gën a tax ma gën a yokk sama jom bàyyi sama yëpp, parce que man dama nekk nitu défi. Milk Fashion man dafa am benn live bu ma romb, te live boobu ñi ko doon def samay mbokk patriote lañ, mooy benn parti patriote bi live rek di ma waxal ay bal. Dama leen a romb toog ci seen buntu live. Am na nag benn tur nag buñ ma tuddee de, ñu toog di wax naan diw de keke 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 kek nee na yee dafa jël 2 millions Maam Ndiaye, nee na yee day def cagnotte octobre rose passé bu yàgg, waaye toogal foofu ndax dina gis kenn. Xam naa yéen a ngi may dégg tubaarikàlla sama sœur yooyu, di leen nuyu, di leen toccami ko, di leen jox seen wàccuwaay, parce que ñoo bokk ki ñu bëgg muy ku sell ki. Ma romb dégg leen seen live, ngeen am tur bu ngeen ma tuddee ne octobre rose de passé na bu yàgg. Mu ngi foog ne nañ xool ndax dina gis kenn, ketam boobu du dee du ci gis kenn. Ba pare di ma ree, maa ngi ci jumbaxu live bi toog di leen déglu. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ma di leen wax rek ne leen sama sœur yooyu ñu bokk sell ki, bokk ki ñu bëgg, di leen wax ne leen ket bi mat na 10 millions. Di leen wax rek ne leen ket bi mat na 10 millions. Ak ñi doon topp 2 millions Maam Ndiaye naan dañ koy topp, ma di leen lancer waale message ne leen yéen ñi doon topp 2 millions yi, 2 millions yi tegaat na 8 millions. Waa di leen wax rek nag ne leen merci beaucoup. Comme ni ngeen ci taxawee woon di ñu ci seetaan, bëggoon ñu am ci defet wala ñu am ci gàllankoor, tubaarikàlla macha allah.
Di leen toccamikoo, di leen milenoo, di leen wax rek ne leen sama mbokku patriote yooyu rëkkoon live boobu, ma toogoon ci live bi ci suuf di leen seetaan, gis leen ngeen am benn tur bu ngeen ma tuddee naan kek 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 kek, octobre rose bi de passé na bu yàgg, waaye katam boobu dina ci wedde du gis kenn. Lii kay sama nopp bi ma ko may jour ba ngeen ko waxee, damaa génn ci seen live bi rek ñëw taal sama live. Xam nga man Fall laa sant, sama yaram gën a tàng. Jour boobu tubaarikàlla laa wàccaale 1 million ci ket bi. Benn fan a ci tegu, benn fan tegu ci muy bërki démb. Bërki démb 3 millions 500 la ñu am ci benn fan. Bërki démb ba ci tegu, xawma démb. Démb bi ñu rëkkaatee samedi bi la, samedi 3 millions 500 moom la ñu sénégalais jox ci ket bi benn fan. Ci laa dem liggéey ngoon. Bi ma demee ci la Rimus rëkk indil ma 1 million 50 mille francs CFA ci même pas une heure de temps. Rimus bi mu amee 1 million yi ci ëllëg sa laa ket def 3 millions 500. 1 million bi ci suba gi la, 2 millions 500 bi bi ma taalaatee sama live démb la ci ngoon, su ma juumul xaw ma bërki démb ci ngoon, même pas une heure de temps 2 millions 500 taxaw na. Sama yaram gën a tàng parce que man Fall laa sant. Man boo nee ma lii doo ko am wala yow lii doo ko def, man kenn du ma défier. Parce que nag Amari Ngoone Sabelay sama maam, Birimaay sama maam, te benn benn yoon la doon wax. Sama maam yépp ay buur lañ, man kenn du ma défier. Man ku ne ma lii mënoo ko, ma ne la mën naa ko. Ku ne ma fii doo fa egg, dinaa fexe ba egg foofu. Boo nee ma lii doo ko am, dinaa xarante sama tànk tubéy ba duma am gàcca ci sa kanam, yow mi taxawoon pour reema. Kon nag ket bi ñu bari dañ cee taxawoon soo ci seen bëñ di ree. Far Yàlla nag defal ñu ci ndam, Yàlla defal ñu ci loo xamante ne tey macha Allah sama xol sedd na, loo xam ne mësta am ci TikTok bi, ket 10 millions et poussière yoo xam ne lépp ci seen kanam lañ ko defee. Kon nag di leen remercier, di leen wax nag ne leen ket bi xale yi taxoon na jóg, jox nañ xale yi 4 millions francs CFA, jox nañ tonton Pape Nia 1 million ak maire bi doon tëdd noonu te ween bi yàqu tam 1 million. Jox nañ waa LISCA, association bu mag bi nga xamante ne ñoom ñooy dimbali suñu mbokku jigéen ñi cancer. Tey suñu jigéen mbokku jigéen ñu bari ñu ngi dem di def ay dépistage gratuit te LISCA moo leen koy defal, te pourtant dépistage bi du gratuit, da ngay jënd coupon yi. LISCA moo dem jëndal leen ay coupon ba tax suñu mbokku jigéen yooyu am cancer bi di dem def dépistage gratuit. Ñu yëkkati 2 millions jox ko association LISCA. Xam nañ ne nag LISCA 2 millions yooyu gàllax ndiku la ci ñoom, mais geste la. Démb seen secrétaire général yéeg na fii, ñu koy gërëm bu baax. Jox benn xale bu dëkk Touba, kooku tam dañoo dagg benn ween bi, Rimouche ramu, kooku tam dañoo dagg benn ween bi. Waa Touba la, moom bi mu ëmbee la am feebar bi, muy jóg di dem ba Touba di def chimio, di def ay soins, moom tam yëkkati nañ 1 million jox ko. Léegi nag foog naa xaw ma lu ci des man, ndax man démb dama doon nelaw, man séddale bi sax fekk na man ma départ nelaw naa bu yàgg, xaw ma lu xew ndax damaa sonnoon. Waa mu ngi tudd Indam, Indam moom lañ jox 1 million. Waa jox tonton Pape Nia 1 million, jox maire bi dëkk Tivaouane Peulh 1 million, jox waa Liska jaarale ko ci Gigi 2 millions, muy 5 millions. Du noonu ñu jox xale yi nekk Fass Mbao te ñu am cancer, jox nañ leen 4 millions. Léegi lan moo ci des su ma juumul? Léegi li des, dañoo am yeneen malade yoo xam ne am na benn xale boo xam ne dijjee moom moo ñu indil kaawam ak suñu benn maman boo xam ne oto. Waa léegi 1 million moo des Taasamba. Léegi 1 million yi des, am na suñu benn yaay bu fi yéegoon boo xam ne oto moo kepp ween bi, bi ñu demee dañ koo gisal cancer bi, moom tam ba ñu dagg benn ween bi. Léegi suñu yaay jooju dañ ko ciy jox moom tamit mu faju li des, ak xale bi, benn xale bu cancer boo xam ne dijjee moom moo ñu indil kaawam. Léegi bu ñu amaatee yeneen ñaari urgence yoo xamante ne tamit Bëgg nañoo faju wala lii, ñu séddale leen 1 million yi, ku nekk ñu jox leen 250 000, 250 000. Suñu yaay boobu, yaay ngóone te mu yéegoon fi démb, jox nañ ko ci 250 000. Anamu sax yaay, bu fekkee yaa ngi fi nga def sa demande. Sama yaay ji, bu fekkee yaa ngi fi nga def sa demande, yëkkati nañ 250 000 jox la, jox xale bu di jéemoo, xale bi tamit am problème, jox nañ ko 250 000. Bu ñu amaatee yeneen ñaar ñu demee noonu tam, ñu jox leen ku nekk 250 000. Bu ko defee mu jeex. Déwén nag incha allah, man moom duma fi nekk chaque un mois ma lal fi dara bu weex naan leen kaay leen ñu ket, déedéet. Waaw, léegi bu ñu demaatee ba jëmmi jamono année prochaine, ba Yàlla bàyyi ñu fi ci kàttan nu Yàlla ak mbaaxam, na ñëpp am jàmm. Bu ñu demaatee, bu ñu gisatee dara beneen cas bu urgent, non, Jaara Cees kooku kenn day moom. Jaara Cees amuñu fayam, moo njëkk a ñëw ci ñun à part maam. Bi maam ñëwee, bi ñu gëstoo Jaara Cees lañu gis ak Aline Diagne. Ñooñu sama famille lañ, ñooñu ay nit ñu baax lañ, te ñooñu dañuy def social de. Lii ñuy def lii nii nga xam ne moom lañ jox xale yi, ñoo moo gën a ndaw si li ñuy def, mais bëgguñu kenn xam ko. Jëkkëram nitu sutura la, ñoom dañuy def ci suuf. Jaara Cees aw ma fayam. Kon nag ku mel ni Jaara moo jara challenge nag ay wayam. Wax dëgg Yàlla, réew mi fii rek ngeen ko war a jàpp. Léegi fii bu kenn use kenn, ku la amal njëriñ nga amal ko njëriñ, ku la amal njëriñ nga amal ko njëriñ, parce que tey artiste la, te ñun suñu kër gi fii artiste bu nekk yëkkati nañ la fi, artiste bu nekk am na fi problème, artiste bu fi nekk challenge nañ seen way. Kon nag ku mel ni Jaara moo jara challenge. Dama bëgg ay wayu Jaara cee saf sàpp ci TikTok bi. Waaw, à partir de d'aujourd'hui mooy suñu tubaari kàlla artiste des malades cancériens. Waaw, ay woyam moo jara challenge, moo tubaari kàlla moo nekk artiste bi jara jàppale. Te man mii Jaara dinaa la jàppale ba nga xam ne jàppale naa la. Loo way dinaa ko dëgg, jël ko challenge ko ak Gigi. Waaw, ak Gigi. Gigi xam nga man damay fàtte ne man waykat la. Wala Gigi moom bàyyiwul. Waaw, ku la nekkal ci kër gi nga nekkal ko ci kër gi. Ñi ma ci wuyu si nag ak Jojo Glow, kenn du moom, macha allah. Waaw, parce que nit tamit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Waaw, boo amee sa promotion nit ñi jàpp ci. Bu nit ki amee yëfam di dimbali ay nit, nga toog croiser la bras, ku nekk da ngay soxla sa moroom. Man fulla rek laa am. Nit nag dina fi ñëw ma toroxal ko, te bu ma ko toroxalee bu leen ma laaj lan la, parce que duma doomaraamu kenn. Kumba extension luy loolu, ku la nekkal nga nekkal ko, ku la nekkalul bu ko nekkal. Waaw, man kenn du ma use. Doo ñëw ma di la nekkal te yow ba mu man su ma amee sama yëf man duma la gis. Kenn du ma use, ñi ma nekkal rek laa nekkal. Ñoom Kumba extension, ñoom Perfect Shop, ñooñu yow c'est ma famille. Perfect fii lu fi am macha allah kenn du ko fi jiitu. Kumba moom non poteeg naar bi ñoom nee nañ dinañ joxe 2 millions, mais xam nga tamit wax dëgg Yàlla xaalis dafa saytaane. Xam nga tey mënuma ko cee boole parce que jotaguma ko. Xam nga tey bu ma ñëwee ne jox nañ ma te man damaa weex dunk. Kon nag xaalis bi egseegul, mais bu egsee dinañ ñëwaat fii. Fii kay ku ne xam na ne amuñu nëbbo. Ah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, xaalis boo jotagul tey ma toog fi naan ko jot naa ko ak ni ma weexee dunk. Nañu xaar rek ba jot ci. Buñ ci jotee tam man dinaa ñëwaat fii ne leen 2 millions naar baa ngi nii. Bu boobaa nag luñ ciy def ñu def ko ci. Waaye fi mu toll li ñu encaissé ni li nga xam ne moo fi nekk à chaud, ci loolu rek lañ mën a wax. Wala bokk non, joojo ravitaillement, joojo ay ravitaillement moom la ñu jox. Joojo mu ngi may dégg bu baax, kooku naan joojo am na lu mu joxe. Waa kay fi mu toll nii ku ngeen yàq deram ngeen bëgg, parce que lépp leer na ci seen bopp. Fi mu toll amul benn tâche boo leen ma mën a tâchal. Fi mu toll yéen a ngi koy jeex. Romb naa page bu naan Rox de daa sàcc na xaalisu ket bi te doon yónnee 600 000 far mu yónnee 600 francs. Ma ne ko wuyul kii moom, barki Seydina Muhammad, parce que wër nañoo wër a wër a wër a wër, xamuñu lan lañ war a mën a wax.
Amuñu dara loo xam ne dañ koo war a mën a wax. Man dofuma jina jàpp ma. Waaw, man je suis transparente avec vous. Fii amu fi dara luñ fi làkk-làkk, lépp ci kaw lañ ko nëbbee. Wave bi ba ma ko yullee ba mu desee 1 franc, damaa taxaw fii ne leen 1 franc. Démb rek am na ko ci dugal 3000, mu ngi nii. Te man sax damaa xamul nan la ñuy delloo 3000 yi. Gis nga Wave bi am na ko ci dugal 3000, xam naa ndeysaan yëgul woon ne ket bi jeex na. Su ma neexoon def comme ñeneen ñi naan leen ay ket bi nangam dugg na fii nañ ko koon. Dama ne leen carrément démb ba 10 millions yi matee laa ne bu kenn dugalati, na ku nekk téye xaalisam, ket bi jeex na. Ket bi jeex na parce que man jikkoy tubaab laa yor. Su ma nee sama objectif 10 millions la, kon su matee 10 millions dañuy arrêté. Code bi nañ ko jël 3000 francs ci nekk di 3000 francs yi di tubaarikàlla, ku ko jël xanaa nga jënd ci mis wi aw sax ma jaxasoo. Code bi, compte bi amatul dara, vidé nañ lépp, compte bi dara nekkatu ci. Compte bi dara nekkatu ci. Te Wave bi incha allah dara kenn dootu ko utiliser. Xam nga tey am na ñoo xam dañuy ket ba mu yàgg naan Wave baa ngi noonu, mën ngeen a continuer di joxe. Man nekkuma ci yooyu. Objectif bi 10 millions la woon, ba 10 millions yi matee laa ne arrêté leen, bu kenn joxeeti, bu kenn joxeeti, parce que man patuma laaj ma ba ma toog bañ may sarax ay 1000 francs, 2000, 3000. Su ma tolloo woon état boobu dama naan leen état bii laa toll, waaye nag tubaarikàlla man faal jëgg bi Malick Fatim borom segu, Yàlla may na ma wér te Yàlla na yokk, Yàlla may na ma ñaari loxo, Yàlla may ma ñaari tànk, te maa ngi liggéey, sant Yàlla, maa ngi liggéey, tolloogu ma état boobu. Ñi ngi koy defal ñoom ñoo tollu état boobu parce que feebar da leen a tënk, mënuñoo jóg fi ñu tëdd. Mu ngi noonu. Bu sang bi maa ngi lay nuyu. Yàlla baax na tamit lii. Lu kaa génneel ma foofu ñaari beer yu sedd ak jag Daniel ma jaxasoo. Ay Yàlla suñu boroom. Ah dëgg la, monsieur Momar Ndiaye ñu ngi lay nuyu. J'espère que yaa ngi
ci la chancelière lam sas sas borom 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 njaga ñaaw, ñu ngi lay kontaanee bu baax di la béggee. Roxu dama kontaan.
Dëgg la.
Ndax dangaa def lu rëy, te ku def lu rëy ñu waxal la lu rëy tamit.
Dëggal, jërëjëf.
Maa ngi dégg léegi yaa ngi naan am na ku bind naan dangaa yónnee 600 francs nii, te dangaa juum ci erreur de frappe bi, même pas une minute nga yónnee ko 600 000 yi mu dem, erreur de frappe la.
Dëgg la.
Mu nekk lu transparente nag, lu leer nañ ñi ñëpp di ko gis. Sànq rek siif naa ci loolu, ci transparence bi nga xam ne nii am na ko.
Wallaay ndeysaan.
Te kulisu Allemagne bi nag dañoo wax. Ci gannaaw kan? Ci gannaaw leaderu Rox bi. Ndax def nga fi loo xamante ni nii nag, ah dëgg du neex.
Wallaay.
Def nga fi loo xamante ni nii maanaam TikTok ba TikToku Sénégal ba muy TikToku Sénégal ba léegi amu fi. Xaalis bi bari na, transparence bi leer na, te dawoo ci dara, te leeral nga lépp, lekkoo ci 1 franc ba ci 3000 yi mujj a dem, mujj a dugg démb wax naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Ndax damaa toog sama live annoncé ne Rox bu live bi jeexee na def lépp ànd ak ñam ko àndale. Dem naa sax ba wax leen ne leen ba ci commentaire yi bokkoon na ci ñi doon décider pour ñu jox ñii lii, ñu jox ñuy lii. Kon nag gàcce ngaa laa ma yow.
Wallaay ndeysaan.
Man nag am nga sama estime. Bés ni ki tey jàpp naa la, bàyyil di reetaan, cuubuwuma, du ay cuubu, du ma cuubu. Yow sama diggante ak yow Rox, barki alxuraanul karim, man maa lay wax, cuubu mënatu ci am. Dootoo déggati kàddu gu ñaaw gu ma yëkkati wala benn saaga bu ndaw ma yëkkati ko daq. Jox naa la respect boobu ndax def nga fi lu fi kenn defu.
Wallaay.
Man daal li may wax mooy ku mën, ku mën na def.
Dëgg la billaay.
Ku mën defal. Ñëpp moom seen plateforme, ñëpp am seeni nit. Tim yaa ngi noonu. Ku mën defal. Félicitation ci transparence bi. Wane nga ne soxla woo ci dara. Lépp leeral nga ko. Jëloo ko ci sa téléphone rek téye, da nga koy jël yónnee ko. Su duggee nga ne lii dugg na, diw dugg na, bàyyi woo 100 francs, bàyyi woo 200, bàyyi woo 1000 francs, bàyyi woo 50 000, bàyyi woo 100 000, bàyyi woo 200 euros. Lépp nga wane. Gàcce ngaalaama nag. Félicitation encore une fois, tu as mon estime, barki alxuraanul karim. Jàpp naa la nag. Jàpp naa la, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Loolu laa ci bëggoon participer. Yéen nag ñi nga xam ne yéen a ngi toog bëgg a salteel fii, dara mënu fee salte. Làmmiñ mënta lekk moroom mi te ñorul. Foofu laa yem.
Maa ngi leen di xaar nag, ndax xam naa di ngeen xëy pour jéem a salteel wala jéem cee dugal ay kàddu. Su boobaa ñu ne ñu taal suñu live rëkk rek, comme ni ngeen rëkkee rek ñu rëkkee noonu. Su ngeen mënee daal def leen cagnotte, ngeen génn 10 millions ci 72 heures. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf monsieur Morom Momar Ndiaye, ñu ngi koy gërëm di ko sant, le philosophe monsieur Momar, merci beaucoup, ça me donne des frictions. Monsieur l'intellectuel du TikTok, merci beaucoup, kontaan naa ci seede yi, rafet na.
Roro, nuyu naa la.
Waaye bu sang bi, sama waa ji, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, nag nga tëj TikTok bi nag, nga dëbb TikTok bi nag, nga dëbb ko.
Ah, ñëpp a kontaan, billaay, ñëpp a kontaan.
Ah, te Rox nag del fàttali nag ne leen kat yow yaa ko arrêté de, boo ko arrêté woon.
Eh, su ma ko arrêté wul woon, yow day ëpp loolu. Nee naa nit ñi arrêté li ñuy continuer di joxe.
Yaa ko arrêté de, boo ko arrêté woon 20 millions lañ jëm ak yow.
Billaay billaay, xam naa loolu.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Kan ma ko man la wala?
Non, kii la, kii mujjee dugg la.
Ah, ndeysaan Momar nag, macha Allah, tey moom wax na lu rafet, kontaan naa si yow. Tey moom duma la kalaas, duma la wax dara. Ndax tey moom macha Allah xol yëpp a kontaan. Démb macha Allah tamit suñu dimanche bi. Xam nga yooyu dafa neex. Ah, suñu xool yow boo kontaanee rek rox suñu dañuy kontaan.
Billaay.
Franchement boo nekk, billaahi, boo nekk si tristesse, ñëpp nekk si tristesse, kon yaa ngay kontaan rek, kontaan nañ si yow.
Billaay.
Yàlla na Yàlla dafa jàmm, Yàlla boo am benn maladie déggal, benn maladie boo xam ne ci fay ak yooyu noonu ci affaire cancer yeeg yooyu noonu.
Amiin, amiin.
Kontaan nañ trop
franchement. Amiin bu sang bi, merci beaucoup. Yow tam dama lay gis tout le temps.
Merci ma chérie.
Yéen ñi ci def seen Dama lay gis tout le temps, dama lay gis.
Billaay ci commentaire yi.
Merci beaucoup, jërëjëf yéen ñi ci def tam seen ñaq. Yéen ñëpp amuñu seen fay vraiment. Wax na dëgg moom, yëfi moom lépp a transparent, amuñu dara loo xam ne dañ koo lijjanti ci suuf. Man moom noonu laa mel, lu mu sekk ak waa mbooloo, mbooloo la, alalu mbooloo. Wax dëgg Yàlla kenn moomu ko, mbooloo mee ko bokk. Waaw, ndax man ñi nekkul sama yëf, ay nit ñoo pare pour def ko rocc rek. Jam maa ngi lay nuyu. Waa léegi ñii nii ku bëgg ma jël la, da ngay def sa demande ci, da ngay bind ci suuf pour ma jël la, parce que am na ñoo xam ne dañuy tapoter ba yéeg te duñ ko tey. Bu ngeen bëggee ma jël leen rek, da ngeen di ñëw nii ci suuf, ngeen bind chat bu rox yaa ngi wëndeelu juste. Non, c'est que xam nga lu tax bi mu matee rek dañ ne nañ ko arrêté, parce que tey man ci koy tubaab laa yor. Tey du ma ne 10 millions laa bëgg ma ñëw exagéré. Loolu la ñu wax, bu egg na somme boobu dañ koy arrêté. Noonu la, parce que xaalis bi nag neex na, mais nit tam da ngay am kàddu. Boo woowee ay nit ba mu ñëw, nga ne leen objectif bi lii la, bu objectif bi matee, moo tax bi mu matee rek dañ koo arrêté. Nit ñi moom ñu ngi doon continuer, wax dëgg Yàlla bëggoon nañoo continuer joxe et tout, mais boo waxee objectif bi lii la, bu matee loolu da nga koy arrêté. Moo tax ñu arrêté ko foofu. Ma jël la, ok boni, maa ngi lay jël, jël naa la, mais man ñi may jël dañuy tëb. Lingeeru, ma jël la. Lingeeru, mënuma la jël, bari woo ay abonné, da ngay def demande. Ok, caatu, maa ngi lay jël. Waaw, man nit ñi may jël ñuy tëb. Waaye léegi tons moom xanaa daa xuloo kii Momar. Momar dafa yéeg rek mu wàcc cey tons man. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, xol bu sedd rek lañ fi yéege, Rox.
Ah, tata, nuyu naa la.
Man moom saa yu ma yéegee rek, ça veut dire que yaa ngi nekk di def ay social. La dernière fois mooy bi nga doon wax affaire hôpital, hôpitaux yi. Ñu ci doon waxtaan lu bare bari, te même bi nga commencé, depuis bi nga commencé octobre ak major ba ñuy wax naan foo ñu jënd machine et tout. Franchement Rox, fi nga teg sa tànk nii baax na de. Ñi dëggu dëgg ñu ngi topp ci sa ginnaaw, parce que lu dul dëgg, lii dëgg ak lu dul dëgg, ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xamante ni nag dañuy làqatu di mbubboo ay nit. Xam nga, mais ba ci ñi làqatu ci turu Ousmane Sonko di wax ay safaan yëpp, ay kulunaa la rek. Parce que Ousmane Sonko, ku koy topp ci dëgg rek nga koy topp, te nit ku nekk ci dëgg Dinañ xam ne yow mii ci dëgg nga nekk te dinañ la ci topp, dinañ la ci jàppale. Léegi nag après nit ñi nga xam ne dañoo nekk di buruxlu wala di nekk ci suuf, ñooñu bu leen sax calculer. Parce que lii nii nga def nii, wallahi dina la topp ba ci say njaboot, bu ko xeeb, dina la topp ba ci say njaboot. Te fii
Ah, ana kii wax? Ah, kii wax kon moo tëj micro. Ubbil micro bi laali yoon. Laali yoon, ubbil sa micro, dafa tëju.
Sama micro dafa tëju.
Waaw, ok.
Donc encore une fois kontaan nañu parce que nit ñi dara.
Ah, Tubaarikàlla nag, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Waaw, ku sell ki boo xoolee communication wam ci yii nii, ci la ñuy soññ, ci la ñuy wax na ku nekk fa nga toog nga jéem a doxal réew mi.
Wallaahi, wallaahi.
Dëgg Yàlla, yonent bi ñun defe naa Ci yooyu noonu la ñu nekk rek.
Wallaahi loolu lay wax. Te sa geste bi, c'est à saluer, c'est à saluer, franchement c'est à saluer. Parce que imaginez ku feebar ba amoo après sa xel sax day sori. Ndeysaan, démb rek ñu ngi may tàgge sama benn xarit, mu ngi may tàgge nijaayam ci lii la gaañu.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Nga am initiative boobu, jël sa temps, franchement àgg na ci Yàlla. Te yal na la Yàlla fay sa xol, franchement yal na la ko Yàlla fay ba ci say njaboot.
Amiin.
Du lu ndaw, du lu ndaw, te bul ma ngir Yàlla bul ñu déglu ñii nga xam ne dañoo làqatu ci ginnaaw mbubbu Ousmane Sonko. Dafa am ci ñoo xamante ni ay kulunaa la yoo xam ne dañoo làqatu ci mbubbu Ousmane Sonko pour di yàq. Encore une fois, te ñoo xamante ni dañoo nekk di yàq Sonko tamit, mënuñoo am luñ leen di déglu en fait. Fii nga teg sa tànk daal foofu la, bul tontu. Focus, vu et ignoré. Encore une fois, merci beaucoup, yal na Yàlla fay la.
Merci beaucoup laa Lion, kontaan naa, jërëjëf. Merci beaucoup. Waa, ñu ngi lay ziar caatu, yaa ngi ci jàmm?
Yaayam waa message naa la WhatsApp sax, nga xam naa xaw ma kii TikTok, mais xam naa gisoo ko.
Ah, gisuma ko chéri.
Dëgg la kay, parce que dama dégg ngay wax affaire, man dama soxla woon ku ma jàppale man tamit, parce que xam nga sama yaay moo feebar, moom nag amul cancer, mais dañ ko war a opérer.
Da nga am preuve yeeg yooyu?
Ah.
Am nga preuve yeeg yooyu, kayit yiñ ko bind rek?
Man Diourbel laa dëkk, man Dakar laa nekk di liggéey, liggéey kër laay def. Léegi sama mag yee nekk si moom affaire yooyu.
Waaw, da ngay def nga wan ñu preuve yi rek, preuve yi tax. Xam nga rek affaire xaalis la. Te tey boo nee dama dafa ko feebar te kii rek, waaye preuve boo ñu indilee ay kayit ordonnance, ñu gis situation mère bi nii WhatsApp, jaru sax keneen. Ñun bu boobaa li ñu mën dinañ ko ci def.
D'accord, incha Allah, message naa la TikTok.
Salaamaaleykum.
Dinaa laaj sa WhatsApp. Waa, amul benn problème chéri. Waa mama.
Salaamaaleykum.
Waa mama. Mama Jaata Jaata Jaata.
Ba yaa ngi doxal.
Sama xarit waa.
Ah, déggal loolu, déggal loolu. Ba yaa ngi si jàmm, ba dara méttiw la?
Déedéet, dara métti ma. Yow tamit ñu ngi lay remercier de.
Waay waay, man jaruma remercier tam la, yow sama waay nga nag.
Ñu ngi lay remercier bu baax. Sama yaay bi ma pikiroo nga naan fa ay doom bëgg ma bëgg bu sincère te dara mës ta changé.
Waaw, non, yow sama waay nga nag, loolu du tey, daa yàgg.
Dëgg Yàlla, tey su ma demee sax ba nekk ba xam waa Pastef yi, yow la de, yow yaay jékki saay ne ma waa xanaa yëgoo diw lii nangam sangam ma si.
Ah, moo tax nag ma ne xaar ma ñëw wax la le 8, le 8, le 8 promo woote. Le 8 novembre, le 8 novembre.
Fan?
Le 8 novembre Ousmane Sonko moo woote ndaje mu rëy Sénégal.
Ah, Sénégal.
Def meeting bu rëy, waaw. Sonko moo woote le 8 novembre.
Ok.
Waaw, moo ko woote. Donc nag da cee bëgg a def waxtaan bu rëy.
Dëgg la, incha Allah dinaa dem.
Ci wàllum li nga xamante ne mooy politique beeg yëpp ak situation Sénégal ak yëpp, incha Allah.
Waaw.
Mu ngi noonu, mais nag tey nag maa ngi lay sant baax di la gërëm.
Dëgg la.
Ndax nag ndaanaan nga. Garme nga. Nit ku baax nga, nit ku yaatu xol nga. Yàgg naa ko wax de, mais gars yi nañ ma doon wax naa ma danga ragal rox, da nga ragal rox, ma leen d'accord, amul problème. Sa xol dafa rafet parce que tey lii nga def ni am 10 millions ak ay weccit, sama waay, ci 4 fan xaw ma 5 fan yi bariwul, yombul.
Matu ko sax, ak ay gaaw, dafa gaaw de.
Waaw, 3 fan xaw ma daal.
5 jours lañ ko am.
Waaw, donc moo lay won ne carrément que ne sénégalais yi jox nañ la bopp, sénégalais yi bëgg nañ la. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen a feebar nag, mooy taalibe yi di joxe café nii, taalibe yi. Taalibe yi nga xamante ne waxuma taalibe normal yi de.
Daa am ay taalibe ay gor. Am taalibe yi nga xamante ne normal lañu nag, mooy ñuy joxe café nii nekk ci booru ren bi.
Dëgg la. Dama jaxasoo waa jaar xanaa
Taalibe yi nga xam ne ñu joxe xaw ma kenn moo la defal photo bi, mais photo bi rey na ma.
moom dawoo dara, Ah, photo bi xanaa Dëgg la de.
Yàlla moo xam. Waaw, photo bi moom rey na ma. Léegi nag taalibe yi nga xam ne dañuy joxe café, ñi leen di jox addiya, mooy taalibe yi nga xamante ne dañuy def musóor yu bon yi, musóor yu salte yi, tilim yi, forox yi, yu ëmm yi. Ndeysaan, xam naa ne jamono ji feebar nañ.
Ana Jamrox?
am na lu leen Naqari, am na lu leen metti.
Jamrox defal sa demande, gisuma la. Jamrox, ana Jamrox?
Voilà, donc nag ñu ngi lay ñaanal lii nga defal ñi nga xamante ne dañoo feebar. Yàlla na la ko Yàlla fay.
Maa ngi nuyu tubaarikàlla, rien que la vérité, moom moo may defal xeetu montage yi. Boo bëggee montage.
Waaw, rien que la vérité, defal ma ay bokk.
Rien que la vérité, tubaarikàlla, montage yi yow yaa koy rëkk ci digg réew mi. Bu rafetee
Waaw, rien que la vérité. Maa ngi nuyu sama doom ji nekk fi, sama mbokkum patriote bi. Ah, infatigable, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, Infatigable, ñu ngi koy nuyu.
ziar.
Saliou Bey.
Waaw, moom c'est le grand patriote moom, c'est un grand patriote moom.
Dëgg la.
Suñu rakk ju baax la, suñu doom ju baax la. Ànd ak yar. Donc nag yaa ngi def li nga xamante ne wax dëgg Yàlla, xol yi bari tàng nañ ci jamono ji, ñu ngi mer, ñu ngi kaas, waaye Yàlla na leen Yàlla may xolum muñ. Waaw, Yàlla na leen Yàlla may xolum muñ. Bu leen fàtte nag yéen ñëpp nag, le 8 Ousmane Sonko moo woote ndaje bu rëy fii nga xamante ne mooy Dakar, ca Abla Léopold Sédar Senghor ba.
Dëgg la.
Ca parking ba.
Incha Allah.
Waaw, yéen ñëpp nag ñu jàpp ci bu baax, publicité bi na gën a jàll, dégg ngeen.
Waaw.
Merci Rox, Yàlla nga gudd fan. Yàlla nga am wér ak wér.
Maman sama yaay.
Feebar Yàlla nañu rek jàmm. Merci.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci.
Merci sénégalais yi dugal seen xaalis, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, yow tam ñu ngi lay remercier bu baax. Merci maman Diatta.
Salaamaaleykum.
Ça va?
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay.
Jàmm.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñi ci panel bi ñëpp. Maa ngi nuyu suñu commentaire ñëpp. Rox, dangaa def geste bu noble, moo tax ma yéeg. Man mosuma yéeg sa panel. Te fii yàgg naa fi torop torop torop, mais mosuma yéeg, mosuma demandé sax pour yéeg.
Ndeysaan.
Mais da nga li nga def moo noble. Li nga def kenn caaxaankat manu ko, kuy fawantu manu ko. Ñu ànd seeg waa tim bi, ñu jàppale la, dooleel la. Ñi nga xamante ne boo jooyee ñu jooy, boo reewee ñu ree. Man bu Rox nekkee ci jafe-jafe, Alxuraanu Karim, ci jafe-jafe laay nekk.
Tapote leen live mu ngi bëggee da ngeen di tapote.
Man damaa bëgg Rox moom bu nekkee ci jafe-jafe, billaahi wallaahi taala, amatuma soxla fenn. Damay ñaan rek soxla boobu teggee ko.
Ndeysaan.
Ñu di la ñaanal gudd fan, wér, li nga bëgg sa ñaari doom yi ñu dund ba yor la. Ku lay xaar Yàlla na xaati, ñi lay xeex Yàlla nañu daanu, te Yàlla du leen ci dimbali sax, ndax sa xol moo rafet. May sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yow moom mention spéciale.
Dëgg la, jërëjëf Binta, merci beaucoup.
Ndax mënoon nga ànd sa leader mu lay gàccaal foo toll, mais gàccaalooñu, macha Allah.
Dëgg la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rox, noo def?
Chérie, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm. Yàgg naa la suivre, mais musuma yéeg si sa kaw live.
Ndeysaan.
Mais dangaa def geste boo xam ne faaw ma dugg ñaanal la, remercier la. Def nga loo xamante ne ñu bari ci TikTok bi ñu ngi fi war kaa mën a def te defuñu ko.
Dëgg la.
Mais Yàlla may la xel bi nga def ko mu réussir si jàmm ak salaam. Ñu ngi lay ñaanal daal nga gudd fan.
Amiin.
Yàlla boo gis loo ragal. Nga dund ba fekkee sa njariñu doom yi. Kontaan nañ trop te ñu ngi lay ñaan tam nga bañ a toontooti ñi lay woo si lu bon. Ndax geste fii nga nekk nii fu baax la, macha Allah.
Waa, amul benn problème.
Ñi lay cokkaas ñëpp bàyyi leen, dañoo tardé. Ñu ngi lay ñaan rek yow nga focus rek, continuer sa lii nga nekk.
Waa.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, amal jàmm lu bari.
Amiin, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Loo koy ça va, na ngeen def?
Loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant, nuyu naa leen yéen ñëpp, ñu ngi ci panel bi ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di la wax ne kontaan nañ ci geste bi nga def vraiment. Di la wax ne Yàlla na ko suñ borom fay lépp lépp nekk aw yiw. Démb comme ni ko niñ koy waxee naan bu sa ay waajur dëddoo nga def lu baax, yow fa nga fa ñu tëdd ñoom dañ leen koy woon tey ci yow say waajur siggi nañu démb fa ñu nekk.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la ñuy wax toujours, dañ naan lépp lu di def ci lu bon wala nga def ko lu baax dañ koy won say waajur démb say waajur damu nañu. Ak képp nga xamante ni say mbokk lañ siggi nañ, ñun ñi la bëgg te mosuñu loo gis sax dañoo siggi, ñëpp a kontaan. Man vraiment
Dinaa tey yow boo rëkkaatoon ka cagnotte tey ne 10 millions wala 20 millions, tey dañuy jógaat encore. Te ñi amul pour participer sax dañuy toogaat si di gën a dooleel panel bi, ñi mënul gën a toog ñoom di tapoter parce que yow dangaa baax. Ok, man xaw ma la, mosuma laa gis, mais nit ki boo ko déggee ci waxinam da nga xam ne yow soxor nekkut ci yow, kañaan nekkut ci yow. Li tax sénégalais yi bëgg la nag, ñeewante la, mooy sénégalais moom dafa bëggul injustice, te yow injustice lan lay teg, te yow amul lu bon, soxotoo, kiñaanoo, doo xotti war ma doomu aadama, mais nit yi bala ñu lay xam day fekk wees na. Mais fi nga teg sa tànk nii, man bu doon sama sago, chaque jour foofu ngay teg sa tànk, parce que yow da nga nekk nit koo xamante ni sa xol dafa rafet, ba pare dangaa xam lu baax di ko wax ko, da nga nite, da ngay waxtaan, da ngay kaf, da ngay ambiance, comme ni nga koy waxee, dangaa wéet di wétali ku ne xam ne Europe wéet na, dangaa wéet di wétali ku ne geste bi nga def démb dafa nekk geste noble, da nga def lu rafet. Yow billaay, démb dama takk sama casque yi di liggéey bi ngay wax maire bi, man sama rongañ da doon wadd ba tey, man gisuma sax photo maire bi. Ni nga ko doon waxee rek, man dama sëgg, sama rongañ di wadd.
Boo ko gisee day dox. Waaye tane na nag, tane na. Démb tonton Pape Niang ndeysaan woowal nañu ko fii, mais tane na bu baax.
Macha Allah.
Tane na de maire bi Amiin.
kay. Yal na la Yàlla taxaw. Rokhaya Fall, sa doomu ji góor yi nii, yal na nga toog a toog a toog a toog ba loo bëgg a defee ñu ne la yaay loo bëgg waxal, loo bëgg ñu defal la. Boo def dara ci àdduna, Yàlla booy Yàlla bala ngaa sonn sa doom yu góor yi ñu taxawal la. Ñun ñeen ñu apprenti. Ñu apprenti dañoo gis ne yow la nga nekk ci yoonu njub rek.
Man de ñaan naa billaay, dañoo xamul sax ma chérie ñan ñoo nekk ci ginnaaw compte yi, bu ñu xamoon.
Billaay wallaay. Kenn du fi
sama faux compte yi, kuy ñaan ay faux compte, Yàlla na la Yàlla may faux compte yu mel nii. Man de
xoolal, dañuy liggéey, dañuy xëy, dañuy wàcc, dañoo yor suñu ay njaboot, yor suñu ay jëkkër di sëy. Kon ñun di apprenti wuñ kenn, mais dañoo gis nga baax, xam lu baax moo tax ñu topp la ak sa wéttali ko. Dañuy wéttali parce que bu ñuy liggéey nekk ci tubaab bi stressé wu, takk sa casque, dégg roog su muy wax ay waxi tontere ngay ree di wax ay waxi wax damay reetaan, ñu may gëstu naan ma koy wax, ma ne waxuma kenn, damay déglu daal.
mën a tooñ
Loolu kese la. Loolu dina ma dimbale du ma dugg si détaillé kenn, dina ma dimbale du ma nekk di wax ak kenn, di xuloo, di xeex. Damay déglu, takk sama casque, boo coupé ma continuer ci leneen. Rox, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci dara ji Yonent bi alayhi salaam.
Amiin.
Ak ñëpp ñu topp sa ginnaaw, parce que yow rek mënoo ko. Tey boo dajale woon xaalis ba pare sax xamoo noo koy def, ci lay gën a ñaaw, mais danga ko dajale ndeysaan, ñëpp jàppale la. Yàlla na suñu borom taxawal la, dëgëral la ci dara ji ya Rasulullah. Nekk leen ci jàmm, kontaan naa, sama xol.
Jërëjëf Bonita.
Allez, fon naa leen, merci beaucoup.
Kontaan nañ.
Ciao,
merci beaucoup, ciao. Maaleykum salaam.
Rox suma.
Waa jam.